Mooy sunu gaal te junne ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Gaynde Njaay mooy sunu gaal te junne ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, mbégte la saa su nekk ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di programme Télévision Futurs Médias. Nii lay demee saa su ne, vous êtes en direct de Seetu bi matinalement du lundi au jeudi. Nii rek lay demee comme ni ñu koy waxee rek, saa su nekk dañuy fas yéene ànd ak yéen mbokku téléspectateurs yi ngir bunge leen ci li nga xamante ne moom moo di journée bi ngeen di tàmbali. Comme ni ñu koy waxee saa su ne, ni ngeen di ko tàmbalee noonu ngeen di ko eggalee. Ba tax na on va se donner li nga xamante ne moom moo di sunu kéemtalaay kattan pour jox leen di bonne humeur, ndax ci jàmm joojee nag ci la nit ki di ñaan di yendu toute une journée. Donc comme ni ñu koy waxee, bu fekkee da ngeen bëgg am good time, na ngeen partager lu ne mel te xam ni que vraiment li nekk ci sunu biir xol moom lañ leen bëgg jox ngir yéen tamit ngeen yendoo li nga xamante ne moom moo di jàmm ak mbégte. Comme ni ñu koy waxee saa su ne wala comme à l'accoutumée tout le temps, dañuy dugg ci li nga xamante ne moom moo di prison yi, di ziar ñëpp koo xamante ne caabi da la féete ginnaaw te naan leen ñi ngi bokk ak yéen li nga xamante ne moom moo di tiis bile, di encourager ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, parce que comme on dit, vous fondez une famille, de ce fait les pénitenciers ak ñi nga xamante ne moom moo di les détenus. Kon nag yal na leen Yàlla jubale, ngeen jàppalante ba nga xamante ne ku ci nekk sa peine di nga ko mën a purger ci nu mu gën a gaawee, dellu nag ci li nga xamante ne moom moo di sa ay occupation, parce que la réinsertion de ces détenus, c'est très important ci doomu aadama. Ci noonu ba tey on va dugg ci li nga xamante ne moom moo di les hôpitaux. Et oui, comme ni ma koy waxee tout le temps, saa yu ñu taxawee fi jàkkaarloo yéen, c'est que ñun macha Allah dañuy ànd ak li nga xamante ne moom moo di wérgu yaram, santé. Et de ce fait képp koo xamante ne da nga tawat, ñi ngi lay ñaanal bu baax gudd fan ak wér. Sama xel dem na ci kenn koo xamante ne ku ñu miin la, di sunu xarit, di Fàllu mu baay, moom itam tàggkatu yonent bi macha Allah, bokk ci ëttu diine yi nga xamante ne moom moo di ñaseen yi. Moom itam ñu gën koo xam ci li nga xamante ne moom moo di tagg yonent bi. Il a eu un accident, mais teewul mi ngi faju. Ci noonu ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu delluwaat ci li nga xamante ne moom la bëgg di tagg yonent bi. Yonent bi nga yaakaar, Yàlla na may la wér, may la kàttan, may la doole goo xamante ne di nga am imaan ba Yàlla teggi la natt bi nga xamante ne teg na la ko. Ci noonu may nuyu sa waajur bu jigéen, ndax xam naa ne taxawu na la te am nga cofeel ci moom. Ci noonu ba tey ñuy nuyu képp koo xamante ne yaay jàppale les malades, maanaam les médecins, les aides-soignants wala sax les infirmières ak sages-femmes yi, ndax jigéen yi wérul yi ñi ngi kaas di xuloo, waaye yéen nag sotti ceeg def ci la, ndax vous faites un travail exceptionnel. Kon yéen kum ci mun ci doon daal, yal na leen Yàlla jàppale. Comme niñ koy defee saa su ne rek, je serai pas seule ce matin, je serai accompagnée tout à l'heure de ki nga xamante ne moom moo di Awa Gueye, la belle, comme je dis tout le temps, mu indil ñu ay astuces. Mais machallah aussi on va parler d'entrepreneuriat et féminin, ay jigéen yoo xamante ne dañu gëm seen bopp di daan seen doole, donte sax parfois dañu commencer ak lenn loo xamante ne c'est très peu, mais gëm seen bopp ba jur léeg-léeg ay entreprises yoo xamante ne macha Allah ñëpp mën nañ ci xaj moom. Mais moom nañ koy ñaanal. Elle sera là tout à l'heure sur le plateau, histoire de nous raconter son histoire, ndax histoire bu nekk dafa am importance te nit ku nekk mën na ci jëriñu. Mais tey nag li ma bëggoon, dama bëggoon am benn bannière, bëgg lancer benn message: urgence, urgence, urgence. Tey seetu bi nag dafa am cas bu rëy, ndax seetu bi tey équipe bu mag a mag a mag a mag nañ ma tegal. Miin ngeen Khadija, xam ngeen ni moom mooy coach ci émission bi. Ah, tout le temps elle est là à nous accompagner, à nous booster, à avoir la petite cravache. Eh, na nga teel a ñëw 9h30. Elle, on l'adore. Il y a tout le temps Tanor qui gère tout ce qui est son et tout ça. Machallah, ñi ngi koy bëgg bu baax a baax. Ki nga xamante ni aussi moom moo di le grand caméraman Ibou Diouf. Waaye nag moom dama koy baal sax, bu ma ko waxee rek day ñaaw. Donc Ibou, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, parce que quand même c'est mon frère d'amour malgré ay sikkam. Et puis ki nga xamante ne nag moom moo di nag tey dama am régisseur, am réalisateur.
Donc il y en a deux et les plus grands, macha Allah, moom la ñu indi. D'habitude booy dem ay Youssou ni di dem ay Bercy yu mag yi, ñoom nañuy teg. Tey nag Yàlla nàkkal ma, ñoom ñaar ñoo fi daje. Donc Pape Samba, big up à toi, ak Haj Malick, big up à vous deux et à vos familles. Donc ci noonu rek, je vais vous mettre tout de suite une belle chanson, une belle vidéo, histoire ngeen enjoy, préparé dugg tuuti ci bain wu émission bi, ndax xam naa ne liy ñëw mooy daal. Kon restez connectés, tout de suite cette belle vidéo pour vous, très chers téléspectateurs.
Mooy sunu.
Man maay alal ku sàggan ni ku farloo kuy mujjee waaw.
Alors di ko jaajëfal bu baax a baax moom mi nga xamante ne moom moo di Aïda Samb di chéri Abbas, moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax ñoom ñëpp, di leen di ñaanal li nga xamante ne moom moo di kendal ak jàmm. Mu nekk nag message boo xamante ne dafa am solo, jéegu daalinkoor, jéeg ju sañoon rek dina ko dégg, tubaar fakàlla macha Allah. Moo tax ñu leen di sas rek di leen di wax jéeg yëpp a baax, waaye comme ci munti doon daal, boo duggee ci sa biir néegu sëy, na nga xaritoo ki nga xamante ne moom moo di sa ay goro ak li nga xamante ne moom moo di sa njëkke, ba tax na ëllëg di nga dégg wéew wéew wala macha Allah. Bu fekkee sëy bi yëngatu na sax, kenn ñaanu ko Yàlla, ñoom dinañ mën a taxaw defar ba muy moom. Waaye sëy ci kër nekk fa di fa dekk defante, yore li nga xamante ne macha Allah moom moo di ab sab lamset rek, nekk jéegu lamset, kooku nag bëgguñu ko ci jéeg. Jéeg daal day mun sëy baax, bëgg ay gorom, ba tax na teg ma ciy nuyu ay jéeg yoo xamante ne ñu baax nañ, ku mel ni tey soxna ki nga xamante ne moom moo di Ami madame Diouf, kooku nag moom moo di soxna ci Pedro Diouf mi ñu gën a xam mu Abdou Diouf, président Abdou Diouf, ñu gën ko xam ci Cheikh Makhtar Diouf, moom itam di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, ndax jéegam jooju tubaar fakàlla di soxna Ami moom daalinkoor la. Te xam naa ni Serigne Mbacke Seck du weddi lu ne mel, ndax ñoom ñi ngi ci social bi, waaye ci sëy ci kër gi ba muy moom. Képp koo xamante ne daal jéeg nga nekk ci sa biir néegu sëy, nga naan naam ngay aawo, ñaareel, ñetteel ba ñeenteel ak bu mu ci munti doon, en tout cas ñu ngi leen di may woy woowee nga xamante ne am na solo loolu. Waaye comme niñ koy defee nag, mbokk téléspectateurs yi, miin ngeen seetu bi matinalement, waaye nee nañu fecc bu neexee, fecc wala feccu liir bu neexee, ndey yaa jàpp ci mbagg yi. Mbagg yooyee nag wala mbagg émission bi la nga xamante ne moom moo di seetu bi, ki ko jàpp nag du kenn ku dul gamme bi nga xamante ne moom nañu duppee Yellow One. Ah oui, la maison Keyra moom moo ko indi. Mu nekk nag gamme boo xamante ne tubaar fakàlla macha Allah, sénégalais yi léegi adopté nañ ko, miin nañ ko, ndax boole nañ ko ci li nga xamante ne moom moo di seen routine. Waaw, chaque jour boo xëyee suba teel, lan nga war a njëkk def? Jël sa gamme bi la, jël li nga xamante ne moom moo di gel bi, sangu ba muy set, ba mu dindi sa béq gàkk-gàkk boo xamante ne mi ngi ci sa biir yaram. Boo noppee ba pare nag, jël li nga xamante ne moom moo di diw bi, rax ci nag sa tuuti sérum, def ko ci diw sa yaram ba mu maase, ndax li ma naan sérum ak diw ñooy faral di ànd, ndax day booster li nga xamante ne moom moo di efficacité produit bi, ba tax na incha Allah boo ko utiliser di nga ko jëfandikoo ci ni mu waree te dina feeñ ci sa yaram. Leneen li ci am solo mooy lotion bi nga xamante ne mooy nettoyer toutes les taches noires yi nga xamante ne moom la ñuy tuddee les quintaux wala yi nekk ci kuddu yi, yii dañ koy soxla. Ba tax na la gamme Yellow One indil na leen gamme boo xamante ne complet pour yéen ñi nga xamante ne yéen ñee di consommateurs yi. Kon nag na ko góor, jigéen ñëpp utiliser, ku ñuul, ku xees, comme ci mumti doon, boo ko utiliser di nga gis ni que moom mooy gamme bi gën. Comme niñ koy defee rek, mbokku téléspectateurs yi, wax naa leen le temps que ñuy recevoir sunu invité ci kanam, on va parler d'entrepreneuriat féminin. Li ñuy def rek, dañ leen di tegalaatal beneen vidéo, histoire de vous accompagner et de vous souhaiter une agréable journée en compagnie de la Télévision Futurs Médias et plus précisément Seetu bi matinalement.
Naaj bi fenk ni tekk, drapeau bi ci kaw mi ngi ni tekk, liir baa ngi jooy ñu nax ko mu ne tekk.
Lu tax di wax di wax rek?
ñi di wax Armeel yi sedd ni tekk, gone latir ca déqale tekk, imam ak labbe yaka def tekk.
Lu tax di wax di wax rek?
ñi di wax Soleil sur nos terreurs, sur notre espoir. À quand viendra du soleil sur nos erreurs? Sénégalais yàgg nga doonu ndaanaan, mbaa di nga ko mujjee. Ahmadou Kabar géej gi ni tekk, Limaamu ne ko laay géej gi ni tekk, Bañas xamal la nga xam ne tekk.
Lu tax di wax di wax
ñi di wax suñu taarix mi ngi ñu xool ne tekk, Medina Gounass, Ndiassane, Thiénaba tekk. Wax ju bon noppee ko gën, tax nit ñi di wax di wax di wax rek.
Soleil sur nos terreurs, sur notre espoir. À quand viendra du soleil sur nos erreurs?
Sénégalais yàgg nga doonu ndaanaan, mbaa di nga ko mujjee.
Soleil sur nos terreurs, sur notre espoir. À quand viendra du
Yàgg nga doonu ndaanaan, mbaa dinga ko mujjee. Mbaa dinga ko mujjee. Mujj gu rafet moo jara ñaan. Loolu moo tax bi ma déggee Gawlo yaay suñu ndaanaan, may laaj ndax mbaa dina ko mujjee, ndax 3 at mu rocc sama baat, ma ne tekk ci waawoon ne ma tàllal loxo te nel tekk. Males Bandiagara yàgga def te nit ñi di wax.
Soleil sur nos terreurs, sur notre espoir. À quand viendra du soleil sur nos erreurs?
Sénégalais yàgg nga dooni ndaanaan, mbaa di nga ko mujjee.
Soleil sur nos terreurs, sur notre espoir. À quand viendra du soleil sur nos erreurs?
Vert, jaune, rouge, yàgg nga dooni ndaanaan, mbaa di nga ko mujjee.
Soleil sur nos terreurs, sur notre espoir. À quand viendra du soleil sur nos erreurs?
La rose ne du changer te dina rose ba tey ji, waaw waaw.
À quand viendra du soleil sur nos erreurs?
Bépp nguur na nga gëstu sa askan, yéen ak ñoom yéenay mujjee. Bu yomal xiyamee, Yàlla yërëmal ma Sénégalais, gëm na ne noonu lay mujjee.
Soleil sur nos terreurs, sur notre espoir. À quand viendra du soleil sur nos erreurs? Sénégalais yàgg nga dooni ndaanaan, mbaa di nga ko mujjee.
Eh oui, di ko jaajëfal bu baax a baax, cette grande diva à la voix d'or, macha Allah. Mu woy nag benn woy boo xamante ne c'est rempli de sens. Li nga xamante ne moom moo di tekk, te yàgg naa dégg ñu naan maanaam ku ne tekk tekk wan la yoon. Eh oui, li fi jot a xew ci li nga xamante ne moom moo di nit ñu baax yi fi romboon, waaye ñoom ñu ne tekk ba tey. Moom mi nga xamante ne borom voix bi nga xamante ne macha Allah, bu bàkkee rek ñu xamante ne ndaanaan kulli fadrin wax na. Moom itam voix mu dem, waaye teewul mu ne tekk ba Yàlla wanaat ko li nga xamante ne moom moo di yoon wile. Et je pense que c'est de ce Sénégal là qu'on a besoin. Ba tax na sama xel day dem ci ay ndaanaan kulli fadrin yoo xamante ne ñi ngi fi. Je pense à ma maman Mame Diarra Fam, députée elle aussi à l'Assemblée nationale, une brave femme. Moom itam ñi ngi koy ziar bu baax, di ko jox ci la nga xamante ne moom moo di wàccu waayam. Yacine Thioune, Thioune Demba Yacine Sago Alpha Macha Balakos Linguère boobu nga xamante ne moom it yàqul Palma de Mallorca, ah chéri monsieur Guèye. Donc moom itam madame Guèye ñi ngi koy bëggab di ko jox bu baax li nga xamante ne moom moo di wàccu waayam. Comme niñ koy waxee rek, le Sénégal est un beau pays. Ba tax na saa su ne lépp loo xamante ne moom moo di taarix bu baax fii nañ ko fekk, nit ñu baax tamit fii nañ leen fekk, te di ñaan jàmm joojee sax fi ba illaa yow mi diini, ndax moom rek nañu xam. Ñun ñii ci nañu taataane ba nu màgg ci, te espérons que aussi sunu génération bi di ñëw, maanaam sunu ay njaboot ba ci sunu sët ak i sëtaat sax, incha Allah dinañ fekk li nga xamante ne moom moo di stabilité boobu ci réew mi, te incha Allah Yàlla mën na ko, dinañu ko defal. Comme ni ma koy waxee rek, mbokku téléspectateurs yi, nii lay demee saa su ne. Émission bi dañ ciy ànd ak tout le temps ak li nga xamante ne moom moo di Yellow Vat. Je l'ai dit tantôt, ne l'oubliez pas, parce que c'est la gamme adéquate qu'il vous faut pour avoir un beau teint, un teint éclatant et bien uniforme. Et oui, donc c'est une gamme qui est tout à fait complète, composée d'un gel de bain, composée d'une crème pour le corps, d'un sérum et accompagnée aussi d'une lotion pour enlever toutes les taches noires. Donc, juste pour vous dire que c'est vraiment la gamme qu'il vous faut. Et comme ni ma koy waxee toujours aussi, on va rester sur le même tempo ci kanam, waxtaane li nga xamante ne moom moo di entrepreneuriat féminin. Et oui, man tout ce qui prône la femme, lépp loo xamante ne day mën a yëkkati doomu aadama, man ci laay dox. Ba tax na tey on va recevoir une grande dame boo xamante ne yaakaaram du lenn lu dul jaay mburaake. Mburaake, ku ko xam lu yomb la, mburu ngay jël dëbb ko ak suukar, laajul lu bare, waaye dañuy bëgg xam est-ce que dina jur li nga xamante ne moom moo di koom-koom boo xamante ne yow ëllëg, par rapport ak ni jamono tëddee ak nu mu métti, est-ce que yow di nga ci mën a génn wala sax dimbali ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo la yaakaar. Lu mu ci munti doon, on va écouter son histoire tout à l'heure, parce que comme j'ai dit tantôt, toute histoire est importante. Waaye peut-être Awa Gaye, elle est En chemin. Li ko téye rek moom moo di embouteillage. Elle aussi, elle va nous parler de ses astuces beauté, bien-être yi nga xamante ne c'est très important pour nit, parce que comme ni ñu ni, aimez-vous et votre beauté apparaîtra. C'est vrai qu'il y a des produits qui sont là tout le temps, ñu di ko gis, que ce soit des fruits, des légumes, des trucs très terre à terre, ñu koy fekk parfois ci sunu waañ. Ndekete yoo am na benn utilité bu mag ci li nga xamante ne moom moo di sunu santé wala sax sunu yaram. On en parlera tout à l'heure. Mais li ñuy def rek, dañ leen di bungewaat tout de suite, très chers téléspectateurs, ak beneen son. Tey moom, comme ni ma leen di ko waxee, dama leen di tegal ay son yu bare bare, histoire de vous donner de la bonne humeur. Am na nag kenn koo xamante ne mi ngi ma doon tooñ léegi, parce que je vous ai dit tantôt, tey émission bi dafa ala daw ma. J'ai un régisseur qui est de l'autre côté avec une énorme miche de pain. Du ma ko du weer, dama koy baal ak yi mu fi def yëpp ara, mais pain bi day ne ni indi ma. J'espère que dina ko lekk mu rees ak jàmm ak salaam. Ñi sant Thiam, xaw ma ñan ñoo leen di simi, mais mun ngeen woote en direct moom, wax ak moom, parce que fi mu ne nii mi ngi fiy wàccee. Mais yaa Haj Malick, ndeysaan, xam naa tur bee tax moom il est très romantique. Mu gis ma ak sama kii naan ma ñëw ma doo xanaa tey la Saint-Valentin. Ndeysaan, dama ko bëgg tubaar fakàlla. Moom xam naa il doit chouchouter sa femme comme pas possible, parce que góor bu demee ba xam couleur yi mooy couleur Saint-Valentin, c'est parce que c'est un homme doux. Alors on t'adore, on te fait plein de bisous. Yow bàyyi lekk mburu, yow mi sant Thiam. Kon tout de suite ñu àndandoo tegal leen son bile, waaye dama koy may ki nga xamante ne nag moom moo di Mbuuba Jali. Tey nag maak moom c'est fanaa sunu affaire yi dafa ànd, donte toj na potu cuuraayu ndaw si, ay kaa rek lay def. Li xew ci fii mu dama ko wax, cosaan a ngi wàcc. Dañ leen tegal son bi ñëwaat.
L'équipe est là, machallah, que Dieu fasse qu'on
Amiin, amiin.
Yow amoo xel waa, yow amoo xel waa, jëlal camion bi waa yow. Ana bu bi nga baaru yoon yëpp. Yoon waa yow. Yaay baaru yoon bi, baaru yoon yëpp. Mënul dawal gars yi.
Samay xarit bàyyi nañu ma, waaye loolu du ko dindi. Samay am di jàmm weddi nañu ma man, waaye loolu du ko dindi. Samay dëkkandoo gedd nañu ma, waaye loolu du ko dindi. Bëgg naa la, dara dara du ko dindi. Sopp naa la, dara dara du ko dindi. Bëgg naa la gis te xaw ma foo ne, waaye maa ngi toog di xaar. Su ma xamoon foo ne ma dem seeti la, xamal la ne affaire bi yow la, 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 affaire bi yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, affaire bi yow la. Ndaw bu gisul ki mu miin, xol ba dafay dëkkee diis. Bu doonu géej yaa may tere dig, sa jëmm ji moo may wetali ci wetaay. Bëgguma la ngir sa taar, bëgguma la ngir sa alal, dama la bëgg te Yàlla tax, nga sax ci sama xol bi meññ ci man yaay booy. Bëgg naa la, dara dara du ko dindi. Sopp naa la, dara dara du ko dindi. Bëgg naa la gis te Dem seeti la xamal la ne affaire bi yow la, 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 affaire bi yow la, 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 affaire bi yow la. Yow la, yow la, yow la, yow la, affaire bi yow la, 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 affaire bi yow la.
Alors di ko jaajëfal bu baax a baax moom mi nga xamante ne moom moo di Carlou D, yow la. Moom tamit mu def nag benn vidéo boo xamante ne exceptionnel. Man nag dama koy jaglelee du kenn ku dul ñaaña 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 Lukaar, cette belle femme, moom itam bi nga xamante ne dafa bunge jëkkëram, jàppale ko, fonk nag li nga xamante ne moom moo di ay njëkkeem, ay xaritu démbam. Donc ñaaña, bu fekkee yaa ngi seetaan, big up à toi, man je t'offre cette chanson. Du ma fàtte nag ki nga xamante ne moom moo di sama yaayu xol di Kumba, moom itam Kumba neex a fekk fi nga xamante ne moom moo di États-Unis wala sax fi nga xamante ne moom moo di Ngaparou moom itam. Donc ñu ngi koy big up bu baax a baax, di ko nuyu et puis di ko jox vraiment, di ko souhaiter une agréable journée. Comme j'avais dit tantôt, mbokku téléspectateurs yi, je ne serai pas seule. Ki nga xamante ne moom moo di Awa Gueye, elle est là, donc moom nañuy bàyyi rek mu nuyoo. Et puis ainsi elle vient toujours, comme ni ma ko waxee, avec ses astuces yi nga xamante ne saa su ne dafay soxal doomu aadama, parce que vraiment day yokk li nga xamante ne moom moo di sunu santé. Dégg naa nag li mu indi, for naa ko ci weewu béy. Ah, góor yi ca régie ba tàmbali nañ ko yéey, waaye moom dinañu wax pour lan góor yooyu di ko yéey. Awa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Mado. It's always a pleasure ñëw bokk ak yow plateau bi. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu wér, may ñu gudd fan, incha Allah, ba nga xamante ne dañuy ñëw tout le temps di jox li nga xamante ne mooy téléspectateurs yi li ñu bëgg. Kon ni nga ko waxee rek, tey incha Allah may waxtaane li nga xamante ne mooy cloves. Cloves en français, je pense que ñu ngi koy wax clou de
Ah, clou de girofle.
Yeah.
Xorom polle.
Right, mooy xorom polle bi nga xamante ne tey moom la ñuy waxtaane. Mais man, bizarrement, Mado, dama agsi sotti ko ci plate bi. And then Pape Samba njëkk see jël. Ma ne ko kon xam nga li lu muy njëriñ? Mu ne ma bu baax. Alhaji Malick fël fee. Moom tamit am lum si ñam. Ma ne ñam rek tàllal. Xam nga sànq yaa ngi doon wax Saint-Valentin et tout. Right, Khadija moom, comme moom naar la, sama mbokk naar la. Moom daf ko daal di xeeñtu. Mu ne oh, ma ne ko ok, kon li si xorom polle yëpp. Kon tey li ñu war a wax ci xorom polle, dama dugg sama biir waañ bi ma daagoo sama biir waañ nag, xorom polle laa dajal tey, ma ne ko tey yaay dem.
Kon nag yaay bañ xorom polle moom la ñu fas yéene waxtaane. Kon képp koo xamante ne daal yaa ngi toog ci sa biir kër, na ngay ibbi say nopp, parce que je pense que xorom polle am na ay bienfaits yu bare yoo xamante ne nit yu xamuñu ko, te tey Awa Gaye dina leen ko xamale comme ni ñu koy waxee. Waaye duñ ci yem tamit, bu ñu paree ci li nga xamante ne moom moo di xorom polle yooyu le, comme ni ma ko waxee, on va parler d'entrepreneuriat féminin. Li ñuy def rek, dañ leen di mayaat benn son rapidement, ñu dellu si directement sans transition ci Awa Gaye qui va nous parler des bienfaits du clou de girofle, ñun ñu gën ko xamee ci li nga xamante ne moom moo di xorom polle.
Dafa mel ni dafa neex nga may mi seetloo. Dafa mel ni dafa neex nga may jooyloo. Su guddi jotee ba ma sangoo samay rongoñ. Ba ma lu jege, xama woon ki ma doon, waaye ba ma la sore, ngay soog a xam man maay kën, kën, kën. Alalu ku sàggan, nit ku farloo ki mujjee, waaw. Ba tax na alalu ku sàggan. Ba tax na
Ci la la joxe xolom bi waaw, ci la la joxe xelam mi waaw, ci la la joxe xolom bi waaw. Kaay waay baby, dama la koy dee fi nga tollu ci man, dama la koy dee. Kaay waay soxna si, dama la koy dee ni nga tollu ci man. Wala seen daw daw daw, yow dong yaay ki baax, yaay ki gën, yow yaay ki bëgg nit ci ngor ak sa dignité. Ci teen bi ci nga nekkoon, amuloo baag bi mu may la baag, yow jox la guum, jox la xolam, bëgg na la bëggeelu xol, ah bëggeelu ngor la, dara moom waru leen a tàqale. Yow foo tollu dal di ko di sa xol bi yow. Kaay waay baby, dama la koy dee fi nga tollu ci man, dama la koy dee. Kaay waay soxna si, dama la koy dee ni nga tollu ci man, dama la koy dee ngor la noppee mbëggeelu ngor la, ci ngor la la toppee mbëggeelu ngor la. Daf la fekk ci ni nga mel mu bëgg la, ñëpp di daw moom mi mu sopp la, jox la xolam bi, jox la xelam mi, may la baat ba noppi ni yaay ki gën ci moom. Doo ko ci gëstu waaw, nga la bul di war, bul war, bul war dara. Ah bëgg na la waaw, te bëggante ngeen na doon sa pikk yow, yow mi nga doon peelam, ngeen ànd yéen ba àjjana biir daw si waaw, ngeen di fa doxantoo ci ngor, ngeen di fa béggantoo ci mbëggeel, ngeen di fa bàkkandoo ci ngor. Kaay waay baby, dama la koy dee fi nga tollu ci man, dama la koy dee. Kaay waay soxna si, dama la koy dee fi nga tollu ci man, dama la koy dee ngor la la noppee mbëggeelu ngor la, ci ngor la la toppee mbëggeelu ngor la. Kaay waay baby, dama la koy dee fi nga tollu ci man, dama la koy dee. Kaay waay soxna si, dama la koy dee ni nga tollu ci man, dama la koy dee.
Brill on the beat.
Jógul gaaw ñu dem balaa muy ñëw, ndaxte moom nee na diggante bi neexu ko, moo ne xam na ni dara duñu féewale, waaye nee nu mën def dinañ.
Subatel Music.
Oh na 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 na. Yeah. Masuma yegg bi loo sa doom ni mu nay feelu la yaaruwee fii yow la mama ni nga yare sa doom ji rafet na. Masuma wax ba mu mer, su ma waxee mu naan ma yaay sama but yu yaa tey wame yow gura yow yaay soo ci mee maa ngi doog a siib ne sama baby ci yow lay roy.
Sama goro sa doom dama ko nopp, sama goro sa doom dama ko nopp, mala wali yo goro sa doom dama ko nopp, goro sa doom dama ko nopp, mala wali yo goro dama ko nopp, Sama goro sa doom dama ko nopp. Sama goro sa doom dama ko nopp.
Amuma xaalis ndeysaan, mais teewul daf may defal li ma bëgg ay waay. Moom dafa saf sama jumbo la, dafa saf sama jumbo la, sama jumbo la yee, la yee, la yee.
Sama goro sa doom dama ko nopp. Sama goro sa doom dama ko nopp. Mala wali yo goro sa doom dama ko nopp. Goro sa doom dama ko nopp. Mala wali yo goro dama ko nopp. Sama goro sa doom dama ko nopp. Sama goro sa doom dama ko nopp.
Sama goro wuy naa la.
Sama goro Dama ko nopp.
Sama goro waay.
Sama goro.
Goro, goro, ey, jugal ñu cëppi cëppi, eh, cëppi cëppi, cëppi cëppi, eh, cëppi cëppi, goro ñu cëppi cëppi, eh, sama goro waay, cëppi cëppi, goro ñu cëppi, eh, ñu cëppi cëppi. Sama goro waay, eh, goro, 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 ey, jugal ñu cëppi cëppi, eh, cëppi cëppi, cëppi cëppi, eh, cëppi cëppi, goro ñu cëppi cëppi, eh, sama goro waay, cëppi cëppi, goro ñu cëppi, eh, ñu cëppi cëppi, cëppi cëppi, eh, cëppi cëppi, sama goro, eh, yow dañu cëppi cëppi, cëppi cëppi.
Naa la may million CFA, million CFA, may la million. Goro naa la may ay million CFA,
May la million CFA.
Naa la may, naa la may million CFA, million CFA.
Sama goro sa doom dama ko nopp. Sama goro sa doom dama ko nopp. Mala wali yo goro sa doom dama ko nopp. Goro sa doom dama ko nopp. Mala wali yo goro dama ko nopp. Sama goro sa doom dama ko nopp. Sama goro sa doom dama ko nopp.
Sama goro waay.
Sama goro sa doom dama ko nopp. Sama goro sa doom dama ko nopp. Mala wali yo goro sa doom dama ko nopp. Goro sa doom dama ko nopp. Mala wali yo goro dama ko nopp. Sama goro sa doom dama ko nopp.
Kii moom dama koy may goro Khadija Daffé, je sais pas si on a ou pas, mais man tamit éventuellement sama futur goro, qui sait, moom tamit dama ko koy may. Mais sérieusement, Sidi Diop, je pense que moom awa il faut ñu woo ko, ñu laaj ko son bi naka la ko créé.
En tout cas, ni mu ko créé de comme Sidi Diop, macha Allah, laal na beneen facette mooy afro music. Waaye daal sama goro.
Dama ko
Xaw ma ko muy dooni, waaye xam naa ne dinaa la nopp nopp say waa kër ak say ñooñu, say dëkkandoor, say am di jàmm, ñoom ñëpp laay noppatoo.
En tout cas léegi nii futur goro Awa Gaye dañ koy won exactement naka la jéegam mu ne sax biir waañ, ndax la cay waañ moom lay génne ci biir yaram. Nañ delluwaat ci clou de girofle.
Mado, loolu laa lay wax ni damaa dugg sama waañ tey, ma taseeg xorompolle, ma ne ko tey yow laa, yow yaay dem, yow laay waxtaanee. Ba tax na xam nga xorompolle, boo ko gisee ni si screen bi mooy fleur la boo xamante ne xam nga d'habitude fleur dafay ubbeeku. But moom bokk na si fleur yu raar yi nga xamante ne du ubbeeku, dafay tëju. Ñi nga xamante ni ñoo koy defar, ñoo koy béy rather, ñu xàmmee ko si ñoom mooy waa Indonesia ak Inde. Ñu bari nag dañuy foog ne comme exemple ci ay dëkku arabe yi, mooy the Arabian countries yi, ñoom ñoo ko faral di def. Dafa bokk ci li nga xamante ni mooy seen li ñuy gën a exporté ci lu bëree bari ci Inde, parce que d'habitude ñu bari dañuy Indo yi dañ leen xamee si ay épices. Moo tax clou de girofle bii nii mooy xorompole bi, Indonesia ñoom ñoo koy faral di ko kii. Fii nag in Africa, ñi nga xamante ne ñoo Africa country, réewi Afrique yi nga xamante ne ñoom ñooy béyee li nga xamante ne mooy xorompole, mooy Madagascar ak Tanzania. Moo tax clou de girofle comme am na Africa, moo tax African countries yi ñu bari bari di ko utiliser. Bokk na si yu raar yoo xamante ni ñëpp a koy utiliser partout dans le monde, muy tubaab, Asian, African, ku munti nekk, ñëpp ay use li nga xamante ni mooy xorompolle bii nii. Maintenant xorompolle dafa bari ngëneel, bari du ci li ngay togg rek mu jox ko am goût. Tey exemple bu dee sa jën, mun nga jël tuuti xorompole, benn rek, benn xorompole nga boole ko ci li nga xamante ne mooy sa nokkos, wala sooy raxas sa jën pour sicc bi wala lu yooyu, nga daal di ko ci am Boole ko ci ndox bi nga koy raxasee, dina daal di wàññi sëcc bi nekk si jën. Et puis tamit dina relever goût bi. Maintenant si yàpp ak xorom, bu dee si yàpp la, taamuwuñu torop nga def xorom polle bu baree bari, parce que yàpp, surtout yàpp xar waa, dafay changer li nga xamante ne mooy goût bi. Waaye bu dee ganaar la, taamu nañ ko nga boole ko ak ginger ak li nga xamante ne mooy sa toq cinnamon tuuti rek.
Ma delluwaatal ci nokkos boobu, kooku daf may neex ndax tey sax man naka jekk ginaar moo nekkoon ci sama xel. Léegi nga ne tàmm nga ci lan?
Nga def xorom polle.
Waaw.
Bu fekkee benn ganaar la, ñu ngi lay naan trois wala quatre. Comme man dama see xër, man mun naa def plus, parce que man bu may lekk damay bëgg sentir li nga xamante ne mooy xorom polle bi.
Ci da nga bëgg lu am goût daal, lu am cafka.
Exactly, naar laa nag. So xorom polle bi, cinnamon. Cinnamon mooy cannelle.
Cannelle.
Je pense que xaw ma cannelle ngeen ko xaw ma, whatever, anyway. Xorom polle ak cinnamon, da ngay jël tuuti rek nga sànni ko ci. Ak sa jinjeer nga jël ko sànni ko ci, ak sa tuuti poobar ak yooyu. Yow yaay Yow yaay seet li nga xamante ni mun nga ko utiliser ci li nga mooy sa marinage wala sa nokkosu ganaar, poulet, parce que poulet da nga ci war a soxor pour mu neex.
Pape Samba, yaa ngi dégg. xamante ni Malick Right. Ay waay, ginaar bu munoon yuuxu tey.
Right, mi ngi noonu. Dangay faral aussi, Mado, ñu naan la xorom polle antioxydant la. Antioxydant, ñëpp xam nañ li muy def ci yaram, bénéfice yi nga xamante ne mi ngi ci sa yaram. Su fekkee ne exemple, damay dugg rek si côté teint bi tuuti, parce que xam naa ne ñu bëri loolu soxal na leen torop. Bu ñuy wax ci affaire xorom polle, teint bi, dañuy tout le temps naan waa xorom polle da nga koy def lii, def ko lii, def ko lii, mais très rare ma gis nit wax ci li nga xamante ne mooy détoxu xorom polle, because balaa ngay am skin bu set, balaa sa skin di glow, sa peau balaa muy glow, il faut que sa biir set inside. Il faut que ballonnement wàññeeku ci yow, il faut que constipation wàññeeku ci yow, te lii yëpp xorom polle mun na la ko jox. Mi ngi noonu, xorom polle dañu ne dafay wàññi li nga xamante ne mooy feebaru cœur, comme ay cardiaque et tout, ak li nga xamante ne tamit mooy diabète. Ñi nga xamante ne dañu am diabète, ñu ngi leen di advice ñuy utiliser xorom polle temps en temps. Am na sax nag, mais médical yi leeragul. Xam naa dinaa si laaj benn médecin, parce que dañu naan bu fekkee ne yaa ngi naan xorom polle wala di ko utiliser wala di ko yëy, da lay jàppale si cancer, parce que ay cellules cancer yi dafay jàppale ba duñu sax ba law ci li nga xamante ne mooy sa yaram. Waaye loolu il faut que ñu laajte ko si côté am Exactly, parce que comme research la, te xam nga research rek muy loolu.
benn professionnel.
Xorom polle, comme léegi wax naa ko, bu dee da nga am problème mu digestion, baax na ci. Digestion mooy digestion.
Effectivement, mooy ñi nga xamante ne dañu am problème pour digérer facilement.
Digérer et tout ak yooyu, xorom polle baax na ci. Balaa may génn foofu noonu, damay taxaw tuuti si nan nga war a utiliser xorom polle boobu noonu pour que mu jàppale la ci li nga xamante ne mooy sa digestion. Man dama ko daan def mooy damay lekk ba pare door a naan infusion wala kii bu am xorom polle. Non, du noonu. Pour xorom polle am effet bu effectif si sa yaram, li ngay def mooy da ngay jël sa xorom polle, def sa ndox mu tàng wala nga baxal ko. Taamu nañ ci nga baxal ko nag, parce que comme fleur bu wow la, pour mu ibbeeku et tout, parce que li ci gën a xam nuñ koy waxee, ferñeent mi ngi ci biir diggante bant bi ak li nekk noonu ci biir diggante boobu noonu, ci la am ferñeent bi nekk si xorom polle nekk. Donc da nga koy baxal, même bu dee trois la minimum nga baxal ko.
Max 5 minutes quoi.
Exactly, nga naan ko avant ngay lekk. Before sa repas ngay naan li nga xamante ne mooy xorom polle, parce que comme fruit yi, d'habitude fruit yi ñu bari dañ koy lekk après bu ñu lekkee, te li gën a normal si fruit pour mu am benn effet mooy da nga koy lekk avant ngay lekk dara lu gras ci sa biir bi et tout. Donc xorom polle, il faut que nga naan ko avant pour que mu mun a am effet boobu noonu. Si yéen ñi nga xamante ne dañu am problème mu digestion et tout, di géex, xam nga, di am problème boobu, xorom polle mooy sa best bet, mais balaa ngay lekk nga naan ko. Su fekkee ne ñeme nga, nga naan ko première heure avant ngay naan dara, nga naan xorom polle, ndoxu Mu jiitu sa biir, dina la aider toute la journée.
mu jiitu sa biir quoi.
Mi ngi noonu. Kon boo ko xorom polle, loolu mooy effet xorom polle ci biir. Bu dee da nga am biir bu daw, xorom polle baax na ci. Voilà, da nga koy def infusion encore, nga naan ko.
Ah bon.
Voilà, xel biir bu daw wala Problème mu bëñ, parce que xorompolle aussi anesthésie la at the same time. Léegi li mu nekk anesthésie aussi, dañuy bañ ngeen abus aussi torop. Maa ngi gis fan yi ñu bari dañu, boo xoolee si TikTok bi, benn instant dafa am ay astuces yoo xamante ne dañ la koy jox. Su ma jógee si côté anesthésie bi ak antiseptique bi nga xamante ni mi ngi ci xorompolle, damay dem directement si femmes yi nga xamante ne dañ leen di conseiller pour que ngeen jël xorompolle di ko raxasee seeni kanam.
Génnee leen seen kanam yi ngeen jël def ko waañ.
Voilà.
Awa, may ma ma lancer message sur ça. Bërki démb maa ngi taseeg benn bàjjenu gox qui abat un travail exceptionnel, nekk ci poste de santé Liberté 6. Ñoom itam ñu leen di féliciter. Ñi ngi waxtaan ak soxna yi par rapport au cancer du col de l'utérus. Mooy cancer bi nga xamante ne dafay jàpp butitu jurukaayu jigéen ñi. Te li koy gën a faral di soxal tamit, jigéen ñi dañu jël seen suufi jàppee ko waañ. Koo jóg indi astuce nee la defal ko ci saf-safal la, dina tax sa jëkkër nee la ko la ñàpp. Génn leen ci loolu. Il faut être éveillé. Ngeen xam am na yenn yoo xamante ne même bu fekkee sax bëgg-bëgg bëgg na ko, waaye xel ak entendement àndu ci. Loolu moom c'est vraiment un message que je voulais dire. Ma joxaat kàddu ki nga xamante ne moom moo di Awa Gaye, parce que li mu wax c'est très important. Xorom polle nga bëgg ko jël di ko def ci sa suuf, baax na.
Mi ngi noonu, comme ni ko Mado waxee, daanaka sax laal na the point bi nga xamante ne bëgg naa ko laal, parce que jigéen bu nekk, boo sañoon da ngay bégal li nga xamante ne mooy sa jëkkër. Léegi jigéen ñi ni ñuy defee noonu pour bégal seeni ay jëkkër, ay je pense que góor yi aussi noonu la ñu war a def pour bégal seeni ay jëkkër, seeni ay jabar raada. Mais affaire bi benn côté la, dafa mel ne ñun déjà ñun ñooy loru, ñooy am feebar just for
Te boo feebaree ñu bàyyi la dem.
Exactly.
Takki keneen.
Feebaruloo sax dañu lay bàyyi dem, astuma la boo feebaree. Maintenant, coming back to li nga xamante ni mooy xorompolle, li mu nekk anesthésie ak antiseptique at the same time. Doo jël xorompolle ndox bi noonu directement di ko raxasee sa kanam, surtout nag bu tàngee. Loolu warul, parce que dafay rey ay cells yi nga xamante ne, parce que jigéen kanamam, suufam dafa war a am bactéria des fois, parce que loolu moo koy protéger. Jigéen nag di nga war a mën a am defaru ba ka doo am odeur wala dara. Odeur bi nag, xam naa loolu dinaa ci musa waxtaane nan la jigéen di def ba doo am odeur yi fi nga xamante ne mooy ci suuf, parce que dafa tàng Exactly, te dafa nëbbatu.
Mooy hygiène intime.
Maintenant xorompole bi, nan nga ko mën a utiliser si partie boobu noonu? Da nga koy baxal ba mu bax, nga teg ko ci siwo wala benn affaire. Nga boo amee sax lu oyof looy mën a woddoo en tant que jigéen, nga toog si noonu pour que chaleur bi mu yéeg ci yow. Te loolu noonu d'habitude yi nga xamante ne dañu am problème mu règle wala nga pare sa règle et tout, parce que règle bi yëpp du set, dafa am yoo xamante ni dafay des ci sa nakk. Donc loolu daf koy jàppale. Wala bu fekkee da ngay am rapport sexuel tout le temps, tout le temps, baax na si aussi jigéen des fois sa fii nii sa kanam daal di set. Mado, dem si côté rapport sexuel aussi lay taxaw tuuti. Xorompole ban effet la am si rapport sexuel pour góor ak pour jigéen? Waaye nag dama xaw a bias tuuti, damay taxaw si côté jigéen ñi, parce que jigéen ñi am plaisir si rapport sexuel bariwul. Jigéen dafay difficile pour mu yëg boppam ci li nga xamante ne mooy am rapport sexuel. Maintenant dañ la naan xorompole jigéen da nga ko war a naan ay 30 minutes avant ngay am li nga xamante ne mooy sa rapport sexuel, balaa ngay seq ak sa jëkkër, li nga xamante ne mooy seen wareef. Dañ la naan mun nga ko naan 30 minutes avant. Mais li gën a efficace mooy que dee ko naan tous les jours, lu mu gàtt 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 gàtt, benn taas nga naan ko nu mu tàngee noonu, déjà dina raxas sa biir. Déjà am xet bi nga xamante ni mi ngi nekk ci sa biti, parce que biti kese du xeeñ, xet bi ci biir lay nekk. Donc il faut que ci biir set pour que mu kii. En même temps day acte comme lubrifiant si jigéen. Su fekkee da nga am problème mu am tooy, su fekkee da nga am problème mu ñàkk yëg sa bopp ci li nga xamante ni mooy sa partenaire, stress mun na ko waral, ñàkk noppaliku mun na ko waral, feebar sax mun na ko waral. Mais li nga xamante ni mooy xorompole mun na la jàppale booster li nga xamante ne mooy sa sexuality. Ci góor yi mun na la jàppale si problème érection. Maintenant nan nga koy utiliser pour mun a am pour mu mun la gën a njëriñ si côté érection? Sànq bi ma accès gis naa xale góor yi jël ko, daal di ko sànni seen gémmiñ yi, yéey ko. Maintenant loolu su fekkee ne mun nga ko supporter, déjà dina dindi sa odeur yi gémmiñ, waaye dina nettoyer li nga xamante ne mooy sa gorge, et puis dina Wàcc ba ci suuf. Donc su fekkee ne mun nga yey ñetti xorom polle tous les
Waaye bii de doo leen koy fiyee léegi. Li ngeen jot a yee na ci arrêté, arrêté leen. Dañuy foo rek ngeen di déraper. Waa régie bi, dama bëgg ngeen calme. Ku ci nekk benn nga lekk, la ca des na nga ko eggalee sa biir kër. En bon entendeur, salut. Baa ma lim seen tur yi. Ma dikkee sama doom bu yi bi ba déglu woo li yaay di wax. Acca law la cat, eggalil Awa.
Mi ngi noonu. Kon bokk soo ko mënee yey ñetti xorom polle si ñetti doomi xorom polle ñett si journée bi, du la wàññi dara bu dul dalay yokk li nga xamante ni mooy am ngóora, dina dëgëral li nga xamante ni mooy sa érection. Ba tamit dina la jàppale ci comme affaire cancer, parce que cancer du jigéen kese, the prostate cancer, lii mun na la see jàppale. Et puis tamit jigéen nu mu waree set, am xet bu neex, góor tamit lii war na koo mën a utiliser. Xam Mado, est-ce que xam nga ne booy utiliser xorom polle bu yàgg, surtout bi nga xamante ne da nga koy Voilà.
infuser benn sax ma yéey man sama Gémmiñ gi.
Loo xamante ne da nga koy infuser. Astuce boobu laay tëjee. Nga jël xorom polle 50 grammes. Pas 100 grammes. Comme loo xam ne ngëbu loxo.
Ngëbu loxo, ok.
Voilà. Xorom polle maa ngi nii sa indi naa ko. Moom moitié bi yëpp lekk nañ ko fele, waaye garaawul. Xorom polle boo ko jëlee, nga def ko ndox mu tàng. Nga baxal ndox ba mu tàng. Nga sotti ci xorom polle bi. Teg ko fenn pendant 3 jours. 50 grammes nga sotti ci
Ak a saf nag.
1 litre water, yeah, 1 litre ndox ci 50 grammes. Kon boo ko loolu dalay wan ne xorompole ni mu foore ak ni mu efficace. 3 jours nga daal di ko fa teg. Boo paree, après 3 jours yi, nga jël xorompole bi nag maintenant. Bu la neexee nga def ko sa frigo, boo defaree thé wala loo munti kii lépp loo xam da nga koy naan, nga jël xorompole boobu noonu def ko ci. Day dem ba sa yaram day booy respirer, mun na sax dem ba changer li nga xamante ne mooy ci xetu yaram.
Am na lenn loo doon wax lu am solo, da nga ne 50 grammes de clou de girofle mooy xorom polle bi. Léegi limu ndox bi mu toll ci ñaata?
1 litre.
1 litre, maanaam 1 litre d'eau dafa mel ni potu ndaa. Nga jël ko def ko mu bax.
Mu bax.
Bu baxee ba pare nga fay tëj.
Nga fay ko. Jël xorom, da ngay raxas sa xorom polle teg ko. Nga jël cinq comme potindaa bi nga
Comme voilà, 1 litre yi effectivement.
Nga def ko ci, nga baxal ko ba mu bax ak ndox, nga sotti ko ci li nga xamante ni
mooy xorom polle bi. Ok, d'accord. Donc xorom polle bi duñ ko baxal?
Non.
Ok.
Parce que da nga koy teg pendant 3 jours. Parce que fleur bi il faut que mu ubbeeku. Moo tax dañ la naan xorom polle doo koy yàkkamti.
Dëgg la.
Da nga koy baxal parce que fleur la bu ubbi tëju bu tëju. Xam nga fleur d'habitude dafay ubbeeku.
Ubbeeku.
But this one is an Yeah, it's an unopened flower that like the ingredient is ingredient bi ci biir la nekk.
C'est la poudre.
You get it? Kon boo ko da nga koy kii, su ko defee mu dem ba dafay gejef. Xorom polle bokk na si yu raar yoo xamante ni mun nga ko utiliser, utiliser waat ko, utiliser waat ko, te li nga xamante ni mooy goût bi du Voilà, man nag par exemple
Du changer. Donc léegi loolu boo ko dencee pendant, voilà, 3 jours après, qu'est-ce que tu fais?
Segg ko. Bu la neexee def ko sa frigo. Looy lekk wala looy naan wala chaque matin boo si mënee am benn taasu ataaya, nga naan ko, dina la jàppale. Wala parce que même sa peau, sa yaram, pour mu am effect, garab boo mun ci jël guddi lay gën a efficace, parce que day fekk sa cër yi yëpp a ngi posé. Nga jël xorom polle nga naan ko, soit mu njëkk wala mu mujj Mais li gën mooy mu njëkk ci sa biir.
Mujj ci sa biir. Magnifique.
So exactly, so xorom polle tey astuce am bari na lool. Ba tey loolu rek lañ leen mën a indi. Xam naa prochaine fois bu ñuy wax ci xorom polle dinaa leen indil lan lay def ci acné. Yéen ñi nga xamante ne ngeen am problème mu acné, xorom polle nan nga koy utiliser pour mu jàppale la ci li nga xamante ne mooy sa acné, ak les femmes enceintes tamit, xorom polle nan la leen mën a jàppale, surtout ci seen wàllu accouchement, Mado.
Macha Allah, mu nekk nag benn plante boo xamante ne dafa bëri efficacité, dafa bëri ay effets yi nga xamante ne dafa positif ci doomu aadama. Ba tax na tey tënk nañ ci tuuti jox leen ko yéen mbokku téléspectateur bi. Je pense que après mun ngeen dem ci li nga xamante ne moom moo di replay yooyu le pour utiliser waat les astuces et bienfaits yi nga xamante ne moom lañ doon jox tey ci biir waañam. Awa, li mu taseel moom moo di clou de girofle, ñu gën ko xam ci xorom polle, mu am njëriñ loolu ci.
Ci doomu aadama, rawatina nag sama càmmiñ yi tey wane nañ ci seen bopp. Kon lépp luñ ci def rek, may naa leen ko. Donc toute l'équipe technique, les garçons qui sont au niveau de la régie, yéen lañ koy may. Waaye li ñuy def rek, balaa ñuy recevoir sunu gan bi, dañuy ñëwaat ci ay événements yoo xamante ne dafa am solo, ñu di ko dëgmal ci li nga xamante ne pratiquement moom moo di weer bi wala sax jëm ci week-end bi. Bu njëkk nag moom moo di bi nga xamante ne moom moo soxal ñëpp, lu jëm ci wàllu habitat. Ñu gën ko xam nag kii di Dieynaba Seydou Ba tàmm na ko def nag. Ñu def li nga xamante ne moom moo di vraiment benn waxtaan bu am solo ci lu jëm ci li nga xamante ne moom moo di habitat. Comme ni ma ko waxee, ñu dem xoolu BA bi, après ñëwaat ci yeneen événement yi nga xamante ne war na am ci weer bii ñu dugg, mu di le mois de novembre.
Dëggal ma bësin, bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Junne kësin, dëggal ma bësin, bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Gis ngeen ko, mu nekk événement boo xamante ne dafa am solo. Le 9 et le 10 jusqu'au 11 lay amee fi nga xamante ne moom moo di Saly Portudal. Dinañ waxtaane li nga xamante ne moom moo jëm de ci wàllu habitat, le salon de l'habitat, jox leen ay astuces yoo xamante ne dina am solo, lépp lu jëm ci wàllu tourisme, artisanat, agro business ba ci pêche. Dinañ ko waxtaane ci li nga xamante ne moom moo di 3 fan yooyu Dieynaba Seydou Ba sàkkaat, ñu duppee ko nag journée de l'habitat.
Waa, journée de l'habitat mu nekk loo xamante ne dugguleet, ndaxte Dieynaba, ku ko xool, ku ko xam, xam ne dem na ba marqué empreinte am ci li nga xamante ne mooy immobilier development. Kon boog bés la, week-end, nu mu tuddati sax, 3 jours yoo xamante ne la. Je pense que képp koo xamante ne sénégalais nga, sénégambien nga sax, parce que gis naa ne mi ngi kii président Gambie bi ak waa Gambie tamit ñu ngi si saf sàpp, ndaxte Mbour daanaka sector of tourist la, parce que ku nekk ay jóge fu nekk pour ñëw Mbour. Donc je pense que ne it's a best choice.
Effectivement, donc nag ñu ngi leen di ko jox daje boobu, incha Allah ngeen ñëw fekkee ko. Waaye comme ni ñu koy waxee, bu leen fàtte ko, après l'événement il y aura vraiment benn soirée de gala bu Youssou Madjiguène di tëgg foofu, incha Allah. Kon le 9, le 10 et le 11. Ci noonu ba tey am na kenn koo xamante ne c'est un grand batiste bu ñëpp ràññee ci li nga xamante ne moom moo di wàllu musique. Moom itam ñu gën ko xam ci turu Jules Diop le Grand. Moom itam képp kuy ndaanaan kulli fadrin ànd na ak yow ci li nga xamante ne moom moo di batterie boobile. Moom itam jàpp na li nga xamante ne moom moo di datam, le 17 novembre incha Allah lay doon fi nga xamante ne moom moo di théâtre Daniel Sorano, incha Allah. Mu fas yéene ànd ak nag ay ndaanaan kulli fadrin ku mel ni ñoom Youssou Ndour, Baba Maal, Viviane, Koulim Dioum. Mais en tout cas ce sera un grand spectacle boo xamante ne incha Allah fee lay amee fi nga xamante ne moom moo di cette salle mythique de Sorano. Mu nekk salle boo xamante ne lépp lu jëm ci taarix ak ci yëfu traditionnel moom soxla nañ ko fa. Donc il va se produire en live, ànd ceeg ak ay artistes yu bare, Awa Gueye.
Right, Mado, kon mi ngi noonu, le 17 novembre. Xam nga rek, macha Allah, moom yàgg na back lot of artists. Donc dañuy dem rek daanaka delloo ko njukkal.
Alors ñu koy delloo njukkal incha Allah ci boobee. Mbokk téléspectateurs yi, comme ni ñu ko doon waxtaanee nag boobu léegi, nee naa leen ki soog a taal teleem, jàppal ne yaa ngi ci seetu bi matinalement. Jot nañ fi waxtaanee nag ay yëf yoo xamante ne dafa am solo. Ginnaaw musique yi ñu leen tegal, ngeen enjoy ko comme ni ñu koy defee saa su ne, ndax wax nañ leen moom nañuy tàmbalee, ndax dañu bëgg ngeen entamer une agréable journée. Te yàgg naa dégg ni maam naan li nga tàmbalee ca ndorteel ba, ca début ba, moom ngay eggalee incha Allah bu à neexee sunu borom. Kon nag ba tax na journée bu agréable nañ leen di buggal, moo tax ñu leen di defal ay sélection musicale yu amul fenn. Ci noonu ba tey ñu ànd ci aussi ak Awa, mu jox ñu ay astuces yu am solo yu yëngu woon yoo xamante ne ci wàllum clou de girofle, ñun ñu koy naan li nga xamante ne moom moo di xorom pole.
Waaye li ñuy def rek, dañ leen di defal benn tampon musical. Bu ñu dellu see rek, waxtaan ak invité bi nga xamante ne moom itam mi ngi jóge fu sore, fas yéene raconter histoire am. Wax naa leen ko ci wàllu entrepreneuriat féminin, ci jaay mburaake lay yëngu. Waaye comme nuñ koy waxee, lu mu ci munti doon histoire la, te histoire bu nekk nag am na importance. Léegi li ñuy def rek, ñu tegal leen tout de suite une belle vidéo bu Awa di laaj, moom moo koy lancé. Ñu dellu si nag recevoir sunu invité.
Lonkotina. Oh my God.
Please do not smoke in the terminal building. Thank you.
Xam nañ ni ñun moom yéen yéen ñu moom, moo tax saa su ne ñuy taxaw ci li nga xamante ne moom moo di seen Télévision Futurs Médias ngir jox leen li nga xamante ne moom moo di mbégte li nekk sunu biir xol rek. Moom nañu essayer di leen di jox et j'espère que yéen fi ngeen nekk aussi mi ngi dugg ci seen biir xol. Instant yi sama xel dafa dem ci li nga xamante ne moom moo di marché yi, sama xel dem na aussi ci li nga xamante ne moom moo di magasin yi, parce que la plupart ñoom bu ñu xëyee rek li ñuy njëkkee def rek wala salon de coiffure yi, Télévision Futurs Médias nañu taal jàkkaarloog ñi nga xamante ne moom moo di seen ay animateurs favoris. Moo tax tout de suite ma naan yéen ñee nañu moom, Awa Gueye.
Waaw, ñoom dañoo moom wax dëgg neex yàlla, waaye mu ngi noonu Mado, dañu waxtaan nag génn ci li nga ne. Téléspectateur dañ leen di bëggee lool, bëgg nañ leen, bëgg ngeen ñu, waaye nag ah bàyyi ñu moomante rek ak leneen, mi ngi noonu. Kon boog Mado, xanaa ma bàyyi la rek nga dalal. By the way, Mia Guissé laa bëgg a félicité bu baax a baax, parce que depuis idée bi jeex na, Mia, on sait que idée bi jeex na, mais wàcc ñu tuuti aussi, ah baal ñu Mia, baal ñu, yaa ngi yóbbu musique bi ci beneen level. Et puis Mia ni mu osé si style bi and everything. Girl, congratulations, keep it up, you know, much love from us. Continue, continue what you're doing, keep it up. Mado.
Ah ouais, continue, voilà, sur cette lancée, parce qu'on est très fiers de toi, comme ñu ñuy wax ñun tout le temps, girl power. Sama xel aussi dem na ci ki nga xamante ne moom moo di Adiouza, moom itam ce week-end qui a organisé un showcase qui était magnifique, qui nous a présenté son nouvel album bi nga xamante ne mi ngi ko téye boobu léegi, parce que xamoon ngeen ni Covid bi la, mais elle y a cru, moom it mu def ci ay son yoo xamante ne macha Allah. J'en profite aussi pour nuyu nag ñoom Michael Souma, donc grand yi fa nekkoon ñoom ñëpp, ku lim da ngay jum. Moom tamit je pense qu'il faut que ñu wax Kalza mu invité ko un jeudi, ñu taxaw waxtaan ak moom, parce que am na solo. Ci invité boobu nag laay jëm, mbokku téléspectateurs yi, comme ni ñu ko waxee tey, on va parler un peu du consommer local. Et oui, ndax boobu léegi yi ngeen dégg may wax li nga xamante ne moom moo di mburaake, mu nekk nag loo xamante ne fii lay sokkeekoo, fii nañ koy defaree, du lenn lu dul mburu ak li nga xamante ne moom moo di tigadeg ak suukar. Bu fekkee ne juumuma, waaye comme ni may wax rek, tungu ne du teew ñuy nataal, ndax tey benn experte nañuy recevoir, muy wuyu nag ci turu Soxna Maymuna Ndongo, di jigéeni jàmbaar, moom itam Linguère laa la tuddee. Linguère Maymuna, maa ngi lay nuyu, dalal ak jàmm ci plateau bi.
Maa ngi lay fay.
Waaw, maa ngi nuyu képp ku may seetaan, maa ngi lay nuyu bu baax di la dolli.
Alors Maymuna, yow fan nga fekk baax?
Man maa ngi fekk baax, maa ngi
Yëkkatil micro bi. Ah, ka Haalpulaar, ana nani Pulaar?
Eyi, no feewi sax.
Ah.
Galle amen babam jaɓatano emin kaala Pulaar.
Wona Machallah, andi de mi weltima.
emin kaala wolof ko wona Pulaar.
Honto jeyɗa e Fouta?
Kaskas.
Ah, ka Kaskas naajo.
Podor, sama yaay moo nekk waa Madina Ndiaye be.
Oh.
Dëkk Ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye.
Ah, yow nag sama mbokk nga, macha Allah. Moom itam wax dëgg fa yàlla, ñun ñëpp nañu sokkee ko. Kon tey képp kuy nekk dëkk ca Podor daal, ñu ngi leen di may émission bi le. Ma bàyyi la ak Awa.
Maymuna, nga ne waa Podor nga.
Ndeysaan.
Mbuudaake la ñuy taxaw parce que gis naa ne mbuudaake presque dem na ba rare. Comme man bi may gën a nekk xale, chaque jour di nga ko def comme goûter. Bu ngoon jotee di nga dem, même bu dee benn, how to call it, dalasi la. Di nga 1 dalasi di nga dem uti li nga xamante ne mooy mbuudaake. But lan nga njëkk a def avant ngay def li nga xamante ne mooy mbuudaake, ak tamit lan moo la inspiré pour nga def mbuudaake?
Waaw, man moom samay jaar-jaar bëri na.
Ndeysaan.
Jàng naa école ba primaire, école CM2, fi góor yi di bàyyi jàng, mais jotoon naa am sama certificat. Après si la pare dem jàng centre de couture. Ba ma jàngee centre de couture, après ma def couture restauration. Léegi bu jeexee dañ lay laajte lan ban base nga bëgg a yëngu.
Effectivement.
Léegi man ma choisir restauration.
Ndeysaan.
Après ñu yóbbu ñu université Cheikh Anta Diop de Dakar, ñu fay def suñu stage comme serveuse.
Macha Allah.
En même temps di def di aide de cuisine.
Macha Allah.
Léegi bañ fa jógee, après si la arrêté. Di liggéey naa si 2 ans, après ma arrêté. Doon def jaay légumes. Jaay naa légumes, jaay naa ndékki, jaar naa fi ma jaar jaar bëri, sama jaar jaar bëri na.
Ndeysaan.
Après si la mujjee si Mburanke bi.
Mbudaake bi nan la la inspiré, nan la la dikkalee?
Mburanke bi dama dëkkaloon ak sama benn maay bu ñu naan Ndeye Rama Gueye. Ñoo dëkk logé. Daf ma doon gis may tëdd ko jug nekk si waañ bi, liggéey kër gi et tout. Mu ne may est-ce que doo essayer jaay mburanke bi? Di si dem. Ma ne ko dina dem. Après si la commencé mu may jaay par kilo, par 2 kilos, ma koy takk ay mbuusu juróom di jaay. Par la suite daal la ma ne lii du lo du bëri bénéfice, du bëri fii bëri du bëri Il faut que nga jéem jënd par moitié sac, jënd sa te siwo tige dangay teg ak sa suukar di defar defar ba kii.
Effectivement, juróom ak yooyu.
Noonu daal laa tàmbalee di déposer boutique yi 1000 francs, 1100 francs. Suñu jaayee jël 100 francs bi, après ma jël féetewoo sama 1000 francs. May def noonu di def noonu ba Yàlla def nag. Léegi maa ngi di yóbbu, du si boutique yi kese la yem. Maa ngi déposé di yóbbu si kii yi, bureau yi. En même temps GP aussi maa ngi ko si yóbbu.
Ah ok, d'accord.
GP yaa ngi ko si yóbbu. Mado, if you have a question.
Effectivement, donc par rapport ak gis naa ne fi mu ne nii, macha Allah, ci ni nga ko defee, donc je pense que yow yaa ngi koy gën a formaliser, di ko defaraat.
Maa ngi koy gën a formaliser ndax bu njëkk ba dama doon jënd ay sachet si boutique yi. Di ko si peese di yóbbu. Mu dem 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 bés kanam, ma ne pourquoi pas ma jënd samay sachet, samay pot, samay logo def si. Après si laa commencé di def ndànk ndànk ba affaire commencé ñëw.
Mais ni ma gisee nii, j'ai vu des sachets simples, mais yaa ngi ci def li nga xamante ne moom moo di sa logo ak sa wàllu li nga xamante ne moom moo di sa visibilité pour ñu xam ko. Mais ci wàllu cet bi, parce que xam nga lekk tamit dafa am solo. C'est très important. Alors naka ngay def par rapport ak protection boobu? Parce que nii gis naa ne nag yomb na, wax dëgg fa Yàlla, tijji bi c'est pas évident. Mais est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax di caytu loolu?
Waaw, maa ngi ciy bàyyi xel ndax déjà man sama kër yaay laay liggéey sama mburaake. Léegi en même temps su may liggéey foofu, dama koy fomp ba mu set, damay bale fomp ba mu set. Man moom naka jekk moom affaire set moom sama kii la.
Surtout que def nga restauration.
Waaw, léegi en même temps damay weer, jël basa kii bi, basang bi, lal ko foofu, ut samay drap yu ba yu set wecc. Su ma waree kii damay fóot samay drap comme bu ñu nee veille bi la. Après ma weer ko, su ma paree moom laay kii jël sama moustiquaire weeraat ci kaw. Pour en cas kii protéger ko daal ba nga xam ne suuf ay kii yeeg yooyu
dara du ci am. Mais bu ñu déggee, voilà, bu ñu déggee comme par exemple mburaake, dama la naroon laaj defar bi est-ce que metti na?
Defar bi waaw.
Voilà, parce que comme yaa ngi wax léegi, voilà, donc
Defar bi metti na si kaw nga bañ a am machine. Boo amul machine boo ko dëbbee da ngay sonn. Man gën na soppukaay dugub yi.
Foofu laa bëgg balaa ngay continuer si sopp bi et tout. Mbudaake, pour defar mbudaake bu normal, lan ak lan ak lan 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 ak lan ingrédients
ngay soxla ak nan nga koy defaree, surtout étape bu njëkk bi mooy jënd gi, ndax moom la nit yi xam.
Mburu bi moom ngay weer, boo ko woowee ba pare après da nga koy dëbb.
Ah, du mburu yu yàqu yi nekk ci kër yi.
Mburu noonu du Si yàqu yi, boulangerie ngay dem. Bu ñu jaayee mburu ba pare, restant bi. Xam nga dafa am mburu xar ak mburu bu ñu defaree mburaake. Mais da ngay préciser ne leen pour mburaake la. Ndax mburu xar yi des fois dañ koy sànni foo xamante ne mooy loolu.
Dëgg la.
Léegi bu ko defee yow da ngay ut mburu restant yi. Restant yi boutiquier yi di indi moom lañ lay dajaleel. Léegi bu ñu la ko dajalalee mburu sac bi ba mu fees, après boo eggee yow yaa koy daggal sa bopp, mais pas dagg-dagg bu sew, da nga koy dagg-dagg bu yem pour mu gaaw a wow. Léegi boo ko dëbbee, boo ko weeree ba pare, bu woowee di nga ko weer lu mu bon bon ay 6 heures de temps yooyu pour mu wow ko mu neex a dëbb. Bu ko defee boo ko weeree ba pare, après da nga koy dëbb. Boo ko dëbbee lay ko. Boo ko layee ba pare jël suukar mélangé ko, après dafa tigé ki ci kaw, jaxase ko jaxase ko mu jaxasoo ba nga xam ne mburu bi dootul feeñal. Nga dëbbaat ko encore. Liggéey bu metti la.
Liggéey bu metti la.
Te yow loxo nga koy dëbbee.
Waaw.
Voilà.
Loxo.
Donc bu ñu nekkee ci
dëbbee loxo ci nga koy. Même boo ko dëbbee de walee ak machine, il faut que nga dëbbaat ko ak sa loxo. Gënn gi pour mu mën a nooy ba mel ni suuf.
Ah, mais comme ni ma la déggee kon am na gënn gi, mais am na machine aussi boo xamante ne tey fi mu ne nii machine bi ku ko doon wut fan nga ko mën a amee et puis ñan ñoo koy jaay?
Waaw, machine bi boo ko bëggoon am, man am na sama benn beau frère boo xamante ni si yooyu lay yëngu. Day defar ay machine yoo xamante ni day araw cere. Mu araw ay kii.
Caakiri.
Ay fonde, yooyu yëpp da koy defar.
Pour mu gën ko Industrialiser. Ok, léegi sànq aussi yaa ngi doon wax waxu njëkk que boo demee da ngay dem fi nga xamante ne moom moo di ci boulangerie, nga jënd peut-être sac bi. Léegi njëgu sac bi tey boo doon jënd sac, calculer suukar si ak tigedeg bi yëpp ci lim, ñaata la lay dikkee?
Waa de saak mburu bi boo déjà 1500 lañ koy jaayee.
Ndeysaan.
Léegi boo jëndee 1500, saako bi lu mu bon bon di nga def ay 2 kilos suukar ak liibar. Après boo paree tige Moom saako bi moom boo ko bëggee defar siwo tiga dege da ciy dem. Man moom sama siwo bu 5 kilos.
Siwo bu 5
5 kilos déjà mburaake boo ko dëbbee ba pare, saako bi doo ci amaat lu mat 15 kilos.
Oh ok, d'accord.
Looloo tax.
Waaw, parce que day
day dellu. Day dellu. Léegi doo ci mën lu mat 15 kilos, mais siwo tiga dege 5 kilos bi foog nga defal ko si. Am na ñoo xamante ni gars dañu sakkanal naan du ñu def tiga dege bu bëri, seen bénéfice du génn, mais man ma daanu comme que clients yi xas nañ ba ñëw, mënuma arrêté.
Parce que jamono ji léegi dafa yokk, Awa.
Waaw, dafa yokku.
Avant Voilà, bu fekkee da nga doon xalaat avant peut-être léegi 1500. Avant ça devait être moins cher boo xalaatee kilo suukar.
Avant ñu ko doon jaayee ay 1000 francs. Mais léegi comme que mburu yokku na, ñoom tam dañuy yokk, te xam naa yokk bi si kanam la jëm.
Siwo tiga dege.
Waaw.
Siwo tiga dege, waaw.
Siwo tiga dege.
Mi ngi ay 7000.
Ay 7500.
7500, voilà.
7500.
Man maa ngi doon wax ay 10 000.
Non, 7500.
Waaw, à peu près 7500 quand même.
Kon boog léegi yow, booba ñaata at yaa ngi def mburaake?
Maa ngi nii presque am na léegi mu am 2 ans.
2 ans yaa ngi ci mburaake.
2 ans maa ngi ci mburaake.
Ban évolution exactement la la amal?
Waa, des fois nag xam nga moom boo yoree kër moom mooy loolu. Da man sama njaboot moo ma gënal loo gis, lépp lu ma am suba ba jant soo, au lieu que ma épargne, mais si kër gi lay delluwaat.
Donc mburaake boo ko jaayee par jour, d'habitude, Si journée bi ñaata ngay, est-ce que chaque jour nga koy jaay d'ailleurs?
Par jour, waaw. Non, du chaque jour, mais li ci gën a bëri par commande laay jël. Mais boutiquier yi moom chaque 2 jours, 3 jours dama leen di jox ku nekk njëgu 1500, wala des fois ma jox leen njëgu 1650, ñoom ñu féetewoo si 150 yi, man ma récupérer sama.
Ah ñoom, ah ok, ñoom tamit dañ ci.
Waaw, dañ si amaale seen
Parce que ñoo la koy jaayal seen boutique.
Mais est-ce que mburaake dina yàqu?
Non, mburaake du gaaw a yàqu.
Ok.
Du gaaw a yàqu, mais dina, mais am na ñu naan ñoom goût bi bu changé ñoom duñ ko sentir.
Mais dina yàqu.
Mais man comme damay préférer comme ku commandé. Soxla ko suba tey tey ma defaral la si guddi gi, nga xam ne suba boo xëyee da nga koy yóbbu.
Da nga koy yor rek.
Mais bu may yóbbu si GP bi, noonu laay def. GP bi comme nii tey daf may prévoir 2, 3 jours, 2 jours avant. Bu ko defee man damay weer, man à chaque fois damay denc mburu daal. Su ma jëndee bu woowee rek damay dëbb sol ko si samay siwo, denc ko.
Mais comme par exemple, est-ce que am ngeen ay projet peut-être ñu gën la xam? C'est vrai que peut-être tey jaay bi xam naa de bouche à gémmiñ la. Mooy tey man ma jënd mu neex ma ne la ah am na kenn koo xamante ne bëgg na ko, kooku jënd. Est-ce que commande bi mi ngi dox bu baax a baax? Et puis yan projet ngeen teg yoo xamante ne tey su mburaaki bi dinañ ko dégg fépp ci àddina ba nga xamante ne dina jëriñ nit ki quoi?
Waaw, projet yi ma tëral bëri na. Mburaake bi moom xam nga rek, waaw, côté liggéey bi. Ak en même temps côté maanaam, waaw, su ma amoon daal matériel yu ko gën a yu may liggéeyee dina ma doon arranger aussi.
Nga xamante ne di ngeen ko mën a, waaw.
Lan ak lan nga soxla exactement?
Lan ak lan man?
Waxal sa soxla parce que mun na am na ku baax ku lay seetaan koo xamante ne Jàppale si jàppale jigéen si développement.
Mën na ci jàppale quoi.
Waaw, li ma soxla moom, soxla naa benn fonds moom.
Fonds ñaata?
Pour mun a Waaw, fonds à peu près lu waay man rek.
Non, mais da ngay wax exactement sa fonds comme ñaata.
Sama fonds à peu près moom, machine bi moom déjà day jar ay 200, 300 000 francs. Loolu su ma ko amoon dina mën a am, ndax man instant bi waa enseignant xam naa ne amal naa leen ak ndax si kër ga laay dëbbee. Sama kër yaay.
Di dëbb këng këng.
Di dëbb léeg-léeg sax benn karo ñu dox benn karo yëngu ñu ne ma yàq naa seen karo.
Ndeysaan.
Su ma mënoon a am machine bu ma mën a liggéeyee, ba nga xam ne ni dëbb bi dina wàññeeku. Même boo ko walee si machine bi, après boo koy dëbbaat si gën a du yàgg.
Am na lenn loo aussi lu am solo loo xamante ne bëggoon laalu ko laaj. Dëgg la, njaboot moo tax ngeen di daan seen doole. Njaboot moo tax ngay xëy di dem di jëndi mburu, di dëbb, di defar mburaake, da ko jox ci boutique yi. Loo amaat tamit mu delluwaat ci biir kër gi. Mais liggéey boo gis aussi dafa laaj li ñuy wax structuration. Mooy tey est-ce que yéen xalaat nga nga dem comme par exemple APIX wala feneen, wut ay kayit yoo xamante ne tey dina la permettre nga labelliser li nga xamante ne moom ngay yëngu nii? Parce que je sais que fan yi, y a pas longtemps, ak ministère du commerce, gis naa ñi ngi fi organiser woon benn foire du consommé local. Fii la woon bu ma juumulee, au pas monument de la Renaissance, beneen bi xaw ma lan ci sur la corniche, fàtte naa. Mais yooyu ah.
Place
Place du souvenir, ma chérie, thank you. Donc est-ce que yéen ngeen di xalaat quand même defar loolu? Parce que je pense que loolu dina leen mën a jàppale par rapport ay projet, par rapport ak accompagnement yi nga xamante ne ñoom ñi ngi fi pour bunge leen ci li nga xamante ne moom moo di seen liggéey. Est-ce que xalaat nga loolu?
Waaw, loolu xalaat naa ko, maa ngi ci. Maa ngi ci, maa ngi ci, ndax am na ku ma si doon waxtaanal. Loolu la ma njëkk a conseillé. Waaw, daf ma ne carrément yow tey mun nga bind sa lettre. Bind ko Yóbbu ko pour ñu mën la kiiwal la sa projet gën a yaatu. Maa ngi koy remercier bu baax, muy Adam Sicongaan.
Adam Sicongaan. Mais li njëkk mooy il faut nga dem ba APIX.
Waaw.
Nga wut ay këyit.
Ay këyit, waaw.
Waaw, léegi nag gis nga kër ga neex na, neex na, neex na. Waaye dencal, commencé di denc, di dajale tuuti. Boo demee nga am këyit boo xamante ne reconnaître nañ la. Comme ça su boobaa, je me dis di nga mën a dem sax, dem fi nga xamante ne moom moo di comme tey ay ADPME wala ci ministère yi, je ne sais pas, côté de la femme, yóbbu sa projet, peut-être ëllëg ñu accompagner la. Mais léegi lii ngay def nii, yow dong yow yaa ci nekk wala yaa ngi ci nekk ak yeneen jigéen?
Non, non, man kese, man maay liggéeyal sama bopp. Ndax comme que fond bi taxawul demee noonu, je préfère que liggéeyal sama bopp. Ba si kanam daal.
Ba si kanam. Man xam nga nag boo xawee laal si femme ak njaboot et tout, daf may touché parce que foog naa ne bépp jigéen buy xëy di bàyyi këram, mu tàng mu naaj et tout, yaa ngi fexe nooy jàppale li nga xamante ne mooy sa njaboot. Mun na sax bañ a nekk doom yi nga jur, waaye responsibility moom fu nekk lay ñëw. Di jaajëfal jigéen ñi ñëpp, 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 képp koo xamante ni rek yaa ngi même si biir kër gi di togg, di yekk, di xaar xale yi ñu wàcc ak monsieur, wala même bu dee da ngay daan sa doole ci biir kër yi, di la wax ne di la sant bu baax a baax, di la gërëm. Noonu rek may kii nu mu tuddati, question bi ma koy laaj moom en tant que femme, lan ngay ñaax jigéen yi nga xamante ni ñu ngi toog seen biir ay kër, fa suñu yéene jóg liggéey, fa suñu yéene dem jaay, parce que xëj na xeeb nañ jaay bi nga xamante ni ñu ngi koy def?
Balaa dara nag, Maymuna, damay këf, ndax nag sa ay jarbaat ñi ngi lay seetaan. Yow Maymuna, dafa mel ni da nga réseauté de. Gis naa ko tudd Esmeralda la Rose, nee na macha Allah, bàjjen May.
Waaw, waaw, buranke bi bàjjen May lañ ko tuddee. Samay doomu mag ñoo ma utal tur bi.
Bàjjen Ndeysaan.
may defar logo yi. Dama am sama benn doomu mag. Médecin la bi nekk fee.
Yëkkatil micro bi tuuti, waaw.
Hôpital Abass Ndao liggéey lay liggéeyee. Papam moo fay liggéeyee. Mouhamed Ndongo Ibrahima, Mouhamed Ibrahima.
Waaw.
Moo ma utal turu bàjjen May. Ama ñun Haalpulaar yi gogo la ñu xam.
Waaw, gogo, effectivement.
Waaw, gogo la ñu xam. Léegi bu tuddee ma bàjjen May, ñu naan ko yow olof yi ñooy wax bàjjen, bàyyi turu bàjjen, mu ne bàjjen par force. Mu ne, ñu ne ko lu tax nga tuddee ko bàjjen, mu ne damay takk doomam indi ko 5 millions ak oto. Ñu signé nag. Ma ne ko signature bis boo demee ba trahir ñu nag, ut keneen nag, dinañ ko kii. Léegi nag mu dem nag ba turu bàjjen la May bi law.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp bàjjen May, samay doom mag yi ma war a wax maman sax.
Bàjjen May. Kon daal buraake bi bàjjen May la tudd. Micro bi nag, ki nga xamante ne moom moo di Adam Congaan Pro, moom moo doon laajte pour nga yëkkati ko ndax ñu dégg li ngay wax.
Dëgg la, waaw.
Dafa am solo nga mun a tontu na question Awa bi parce que c'est très important.
Waaw, li may conseillé sama mbokku jigéen ñi mooy ñu jóg yëngu. Ndax toog toog nii kese di tàllal loxo dafa metti. Il faut que ñu jug daan seen doole, ñu jaay. Man déjà, man ku ma wax lan ngay liggéey, su ma ko nee mburaake, daf ma naan yow yaa ñàkk classe.
Dëggantaan.
Ah yeah?
Wallaahi.
Ah, dëgg la, yow sama ñoom
Mu ne ma yow dangaa ñàkk classe, yow en tant que doomu intellectuel, ndax sama papa dafa nekkoon directeur école. Nekkoon jàngalekat ba mujjee nekk directeur école.
Ndeysaan.
En même temps samay grande sœur ñëpp ay jàngalekat, ñi ñu ngi liggéey ci bureau yeeg ingénieur yeeg yooyu. Ñu naan ma en tant que doomu intellectuel ngay liggéeyee jaay mburaake. Ma ne ko man lii may jaay dama see fier, ndax maa ngi siy gis sama bopp. Maa ngi ciy fajal sama bopp sama soxla. Waaw, li ma leen di conseiller mooy ñu jóg liggéey. Moo gën daal toogaay bi.
Te ñu bañ a xeeb dara.
Ñu bañ a xeeb dara, ndax jaay mburaake bi am na xaalis. Man ñi bëri na.
Yow bi nga doon tàmbali, ñaata nga tàmbalee?
Bëri na.
Waaw.
Maanaam.
Bi ngay tàmbali, ñaata nga tàmbalee?
Waaw, maanaam daal boo jaayee doo ci perte.
Ndeysaan.
Doo ci perte. Man képp ku ma ne lan dama bëgg, dama yor fond, dama bëgg a jaay, dama ko naan jël si 10 000 francs nga dem jënd li ngay jënd nga jaay mburaake.
Donc ñaata nga commencé?
Man ba may commencé, maa ngi commencé 5000 francs.
C'est pas possible.
Jënd 2 kilo tigere laa jënd. Jënd sama moitié sac mburu, 500 lañ ko doon jaayee moitié sac bi. Jënd sama suukar kilo.
Ndeysaan.
Moom laa commencé ba Yàlla def tey nag, macha Allah, maa ngi si sant Yàlla, mais
Ay bénéfice ñaata nga foog des fois, ay bénéfice ñaata soo ko mënee
Ay bénéfice, des fois boo jaayee yëpp di nga am ay 10 000, des fois mu dikkee la ay 8000, comme que ay mbuus juróomi moo juróomi boo ko peesee doo ci am li nga ci bëgg, mais boo defee say pot di nga si xaw a gis sa bopp. Ndax déjà booy jaay pot bi, danga boo koy jaay mburaake bi da nga si sóoraale pot bi nga jënd, sóoraale si sachet bi aussi.
Nga war ci tekki tout le temps, def ko dépense, def ko lenn li Sa waa kër et tout ça.
Def gis nga. Waaw, sama borom kër, xam nga rek. Il faut nga koy jàppale si kër gi, moom tam maa ngi koy nuyu de passage, mi ngi ba Kédougou.
Alors dañuy naan tout le temps liggéey boo tàmbali rek, léeg-léeg di nga dem ba ci biir nga toll ci diggante. Et puis nit ku nekk dund nga ko. Alors tey bu fekkee da nga doon fàttaliku loo xamante ne tey sa xol mën na sëngeem boo ko xalaatee ci sa wàllu liggéey, tey lan nga loo xamante ne li la gën a metti ci sa liggéey loo dund?
Oui, des fois nag ma am yu metti. Waaw, des fois comme exemple bi sama jëkkër damee, xam nga boo damee sa loxo gu droite moom doo mën a liggéey. Mu toog diir boo xamante ni liggéeyu, dama doon jaral ma jël mburaake bi defar dem plage Malibu di fa jaay. Ay 15 heures laay dem ba 18 heures. Su ma demee.
Ibou Diouf, bàyyi sa téléphone bi nga jóg wuyu.
Su ma ñëwee dem jaay, su ma ñëwee indi, après moom la ñuy dépense et tout.
Ndeysaan, maa ngi jéggalu sax, kii mi ngi ma perturbé te yaa ngi doon wax lu am solo. En tout cas, comme ni ma ko doon waxee, toute histoire elle est importante. Man nag, il ne faut pas m'en vouloir parce que je suis une madeleine, je pleure pour un rien et je m'émeus de tout. Donc dama gis ni elle dit depuis tout à l'heure 8000 lay gagné. 8000 francs, lan nga ci mën a def, lan nga ci mën a am?
Et puis war a jàppale xale yi,
Te mi ngi ko gëm.
Waaw, des fois.
Jàppale kër gi.
Jëkkëram feebar, damm, nga war a xëy lii.
Mais léegi moom alhamdulilah, ndax tàmbali waat na jël liggéeyam.
Macha Allah.
Macha Allah, te moom itam mu jàppale ma si bu baax. À chaque fois daf may woo di ma conseiller, di ma ñaax si sama liggéey bi, ma continuer si bañ a bàyyi. Wax dëgg fa Yàlla, borom kër gu baax la.
Ndeysaan.
Mel ni moom moom yombul.
Nee nañ boutique, xaw ma cantine boo tijji, boo demee fekk fa, xaw ma taabal joo tijji, borom taabal boo tijji xolam, boo demee fekk fa magasin. Tey lan mooy sa projet loo xamante ne vraiment bëggoon nga ñu jàppale la ci, wala tey boo bëggoon changer li ci dem ci leneen, lan exactement nga gën a bëgg? Parce que je me dis que c'est une occasion, télé baa ngi nii, vitrine la. Tey bu fekkee bëggoon nga changer wala lan nga doon changer tey ci sa dund?
Non, man nag li muy changé sama dund, man moom dama ne ni mburaake bi changé na sama dund. Ndax li ma fi ma jaar, si may jaar jaar moo bëri. Jaar naa fu bëri, jaay naa ndékki, jaay naa lu ne ba agsi sama mburaanke bi. Te mburaanke bi moom, wax dëgg fa Yàlla, fas yéene moo changé.
Donc jaay bi
Bëgg naa mu nekk projet.
Donc jaay bi mooy sa passion.
Bëgg naa ko def sama projet bu mag. Moom mooy sama passion. Man moom affaire jaay dama ko mës a bëgg.
Xaw ma yow mi ñuy seetaan, xam naa maak Mado dinañ def suñu wàll ba duñu wax lu mu doon. Yow miy seetaan and then nga bëgg jàppale jigéen bii nii nga xamante ni 8000 francs bi nga xamante ne moom lay testé si pour am ko si profit bénéfice pour mën a jàppale doomam ak jàppale li nga xamante ni mooy borom këram. Yow mi nga xamante ni jàppale doomu aadama, mais surtout jigéen, kii na la loolu nag may ñaaxa politiciens yi, yéen ñi nga xamante ni vraiment da ngeen jigéen ñi ñoo leen di accompagner, di leen tàccul, di leen support, bokk ba maa ngi leen di ñaan yéen tamit ngeen ñëw jàppale genre jigéen ñi. Moom moo ñëw ba am na ñoo xamante ne xëj na amuñu sax bénéfice 1000 francs, te pourtant ñu ngi toog sonn ci li nga xamante ni mooy mbedd bi. Maymuna, lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan?
Te waxaale ñu nag njëg bi balaa dara.
Waaw.
Ku bëgg bi Challenge bi tey.
ak aussi ku bëgg commander aussi. Je pense que war nañoo mën a joxe numéro bi tamit Comme ça
Numéro téléphone bi. Waa, ku bëgg commander si mburanke bi, da ngay woote si 77 032 33 92. Numéro boobu rek moom laay, numéro boobu moom laay liggéeyee, moom laay wuyu.
Nu mu tudd?
Jaaraat ci.
Muraake Badiane May, May mun a ndongo.
Badiane May, ok. Numéro de téléphone encore.
77 032 33 92.
Macha Allah.
Waaw.
Yow bii nii ñaata lay jar?
Bii nii maa ngi ko jaayee 1500.
1500. Awa, yow ban nga yore?
Boobu tamit, boobu 1000 francs lay jar.
Bu pot bi?
Waaw, non, bu pot bi mooy 1500, bi mooy 1000 francs.
Ñaata nga indi?
Waaw, am na fi presque, am na yeneen pot yu fi nekk yuy jar 800 aussi.
Waaw, léegi yow
Mën nga génne, yow génneel yëpp teg rek. Yow génneel yëpp teg.
Génneel yëpp ñu jënd yëpp.
Génneel yëpp teg. Gars yi fi mu ne nii gaaw, damaa bëgg gis ngeen numéro bi. Am na Wave, am na Orange Money. Publicité boobu na ngeen ci dugal te ngeen jàpp ni lii yëpp tey dañ ko war a mën a jaay. Mi ngi nii, elle s'appelle Soxna Maymouna, moom itam ñu gën ko xamee ci Badiane May. Mu nekk nag une femme battante, comme li ñuy wax rek, liggéey rek a am solo. Ndax li ñuy naan télé moom amul kubéer, te li ñuy naan seetu Sénégal la, àddina wërngël képp dañ koy seetaan. Ñi ngi gis ci li nga Xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi, ay messages yu am importance. Gis naa kenn ku naan jigéen bu jàmbaar ngeen invité, ku bëgg borom këram te ku bëgg liggéey, lu def na ko ci jomam, ci fullaam ak bëgg jàppale borom këram. Kon nag moom itam dañ ko war a jàppale, comme ni ñu koy waxee, jigéen bu nekk rek war nañ ko mën a may chance ci li nga xamante ne moom la bëgg. Moom nag wax nañ ko, bëgg nga ibbi boutique, bëgg nga def leneen, mu ne moom li ko soxal rek moom moo di tey mburaake bi. Donc je pense que la première chose, ñu jàppale ko pour mu gën a structurer li nga xamante ne moom moo di liggéeyam bi, am ay këyitam et tout ça. Bàjjen May Mburaake, ñu reconnaître ko ba nga xamante ne ëllëg dinañ ko mën a labelliser ba ay foire lu am ba ci bitim réew di nga mën a dem di yóbbu lu ne mel pour nit yi di ko jënd, n'est-ce pas?
Dernier kii bi mooy maanaam ñi may woo, dañu xam ne dama nekk si buumu sëy. Dañ may woo, dañu dégg des fois ñuy, dañ may dégg des fois ma Dañ may dégg des fois si rajo yi ñu naan Maimouna Ndongo borom mburanke, ñu woo ma commandé seen mburanke.
Importance.
Bu ma leen indilee, ñu ne soxlawuñu mburanke, jëmm ji rek dañu bëggoon xam nu mu mel.
Laay wuyu ma.
Ndax rajo bi liñ lay woo ci rajo bi
So loolu bokk na si challenges yi nga xamante ne jigéen mu ngi koy dund si côté business bi. Ay chantage loolu.
Waaw, ay chantage lu nekk laa si dégg ba démb moo ci mujjee. Nañ ma bàyyi ngir Yàlla, ma nekk si buumu sëy.
E wuyu ma, Haj Malick wala kii Pape Samba, defal leen ma son boobu, tanadada tanadada, mu lancé waat message bi, dafa am solo. Comme ça yéen ngeen dagg ko dugal ko TikTok. Bàyyi leen jigéen buy daan dooleem, am fulla, am fayda, Teral waajuram, teral askanam, teral njabootam.
advantage on her.
Moom moo tax wax jooju nag ñun ñëpp fi taxaw, ndax ku ci ne ñun ñëpp ñu ngi ni dañuy xarmat. Foofu moom dañ ci sant Youssou Ndour, ndax contrat télévision nañu am, waaye ku ne yaa ngi jàpp ci dara. Awa ngi jaay sëba, man maa nga ne ca salon ba. Ku ci ne bu ñu taxawee ci internet bi jaay bay bëgg a dee rek, ñu woo ñu téléphone rek, n'importe quelle heure nag.
Kon kii dafa daf ñu waxaale.
Yow da nga ñu waxaaleel sunu problème.
Allo Mado, waa doo def massage?
Bàyyi leen seen yooyu.
Allo Mado, man sa jëmm jéem a kii de, waa Mado, diw yi moom.
Di nga ko diw góor. Bàyyi leen seen yooyu ngeen di def. Jigéen ñi dañuy liggéey, takk li nga xamante ne moom moo di seen buumu sër pour fexe teral seeni mbokk, teral seeni askan ak ñi yaakaar ci ñoom. Bàjjen may nag ak mburaake lay jaay te dafa nekk ci buumu sëy. Donc je pense que kooku, bépp jigéen buy liggéey da ngeen ko war a jàppale, ngeen éviter seen yëf yi kasaw kasaw yi ngeen di def wala yëfi bojo bojo yi Youssou Ndour doon wax, ngeen arrêté ko te bàyyi jigéen ñi ñu liggéey. Waxaatal message bi, madame naka la?
Madame Baron.
Madame Baron.
Waaw.
Yow sa jëkkër séeréer la?
Sama jëkkër séeréer.
Yow ngay tukkulee. Léegi ku ci buur bi, ku ci buur bi yow foofu?
Mu nangu naa moom mu nekk buur bi.
Yii, yow kii dafa amoureuse.
Ah, li mu amoureuse dafa ëpp. Voilà, yaa ngi lancé message bi important.
Waaw, li may wax gars yi, ñi may sama client yi may woo, des fois dañu gis ma dugal ci Facebook bi di jaay sama mburaanke. Des fois aussi ñu dégg ci rajo bi Maimouna Ndongo borom mburaanke, ñu woo ma, fexe ba dugg sama kii, jël sama numéro téléphone, woo ma, commandé mburaanke. Ma jël sama temps, jël sama xaalis boo xamante ne waroon na xaj, amaana xajoon na feneen, ma wax ko see def. Ñu woo ma ne commandé mburaanke, ma jënd sama yëpp defar. Bu ma ñëwee jox leen, ñu ne soxla wuñu woon mburaanke bi, jëmm ji lañ soxla. Dañuy bàyyi loolu, ñun daan doole moo ñu tax a jóg. Nañu bàyyi loolu, loolu daal laa lay conseillé.
Macha Allah, nañu bàyyi loolu. Message bu am solo la. Et puis am na leen aussi lu ma for léegi, lu mu wax, mu naan day jaay ci internet bi. Donc li ñu naan TIC aussi am na ay njëriñ yoo xamante ne da koy am, ginnaaw ñenn nit ñi ñu ngi koy utiliser négativement. Voilà, donc je pense que am na solo. Donc son bi ñu tegal ci suuf am na importance. Bu fekkee am na vidéo sax, je pense que dañ koy dugal pour permettre at nit yi ñu ibbiwaat bu baax li nga xamante ne moom moo di seen xel. Et puis yow di la encourager. Ñu xool vidéo bi tout de suite, ñëwaat.
Bukki guddi rek lañu daan dox, bukki guddi rek lañu daan dox, waaye léegi xàmmetuñu suba ngoon, guddi ak bëccëg. Bukki guddi rek lañu daan dox, léegi nag guddeeg bëccëg lañu yamale. Bukki guddi rek lañu daan dox, léegi nag guddeeg bëccëg lañu yamale. Bul wuyoo, bul gestu, buñ la woowee na nga bañ. Bul wuyoo, bul gestu, buñ la woowee na nga bañ. Seeni pexe lañu yor, buñ la nuyoo bul wax. Ges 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 ges, Ginaar ñoo yam kes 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 kes. Moytu leen, ñoo ginaar ñoo yam kes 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 kes.
Waxati nga dëgg, Youssou, ginaar dafa soxor, daf koy topp di ko cof, di ko cof, di ko cabaxal ba mu daw dugg ci ngumu ga, mu ne ko: "Haa, yegg si nga."
Bukki guddi rek lañu daan dox, bukki guddi rek lañu daan dox, waaye léegi xàmmeetuñu suba ngoon, guddi ak bëccëg.
Moytu leen, ñoo ginaar ñoo yem, dawal dawal, dawal dawal.
Moytu leen,
ñoo ginaar ñoo yem, dawal dawal, dawal dawal.
Bu leen wuyoo ñu soppi sa yoon wi nga ne, bukki yi duñ tàyyi, luñ la digal bul ko def. Bu leen wuyoo ñu soppi sa yoon wi nga ne, bukki yi duñ tàyyi, luñ la digal bul ko def. Luñ la mën a waxit bu tax nga wàcc sa yoon, bukki yi duñ tàyyi, luñ la digal bul ko def. Ah. Si tu veux sauver ton amour, méfie-toi de tous ces vautours. Ñoo ginaar, ñoo ginaar bu soxor ñooyam. La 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 la, non non, bul ko def, déedéet, bul fa dem, luñ la digal bul ko def.
Alors, un grand merci à ki nga xamante ne moom moo di l'équipe de la réalisation, parce que dinaa leen tey moom c'est une grande team qui est derrière, ndax liñ naan dégg-dégg dafa am solo ci émission. Donc lii day gën a booster ki nga xamante ne moom moo di mooy animé. Donc il a compris le son, il a compris quel est le son qu'on devait choisir, moo tax ñu teg ko par rapport au message bu am importance bi nga xamante ne Maimouna Ndongo Badiane May sax léegi laay wax Mburaake moom la fi wax, c'est très important. Kon nag woy wi nag moom, je pense que beneen yoon dañ koy tegaat. Awa Gueye va nous faire une démonstration, parce que nag bu leen fàtte ni ci biir clip bi Awa ma nga ci, gis naa kenn ku la nuru sol lu gàtt noonu. Awa, kooku du yow?
Ah, man ah, doomu Youssou nag dama ciy saf sàpp.
Dégg li moo taxit saf nga ci sàpp, macha Allah.
Waaw, def démonstration kii bi, ganaar bi, ganaar, xam nga ganaar kes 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 kes, xam nga ganaar nee na ko ganaar bu soxor, ganaar bu soxor dalay topp.
Di la cof.
Même di la cof, di la cof, même boo dawee tëju day dem ba ne raax si buntu bi. Kon boog message la, code la, waxin la, dégg-dégg la laaj. Kon boog mi ngi noonu, Youssou once again. Moom xam nga rek saa yu génnee, saa yu génnul sax gën. Astumala bu génnee nag, Mado, lii laa wax, saa yu génnul sax gën.
Gën asatuma laak bu génnee. Ay waay, lii xanaa day gën a ne. Kooku moom dama koy may ki nga xamante ne moom moo di Astou Mbaye Jéeri Ngoone Malobe Samba. Donc kooku tam di soppi bu baax ci Youssou ma jigéen, maa ngi koy bigg bu baax a baax fee nga xamante ne fa la nekk ca Suisse. Donc di nuyuwaale waajurum bu jigéen Ajaratu Maritu Añ mu baax mi. Kooku nag moom moo di maamu Alaya ak Ayana, sama ay doomu xol, ñoom itam maa ngi leen di bigg bu baax a baax ak képp koo xamante ne moom moo fa nekkoon. Ci noonu rek, Awa Gueye, je pense que ñu ngi recevoir oon kenn koo xamante ne histoire am am na solo.
Histoire am am na solo. Mbay mun a xanaa rek di la wax merci beaucoup. D'ailleurs lii nii li fi nekk ci table bi yëpp, man dama koy jënd, jàpp si def si sama participation, ah, di la wax thank you so much. Donc xam naa tey 8000 bi bénéfice bi si man lay jógee.
Yeah, c'est magnifique.
Kon boog di la wax merci beaucoup, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf. Waa kay, maa ngi remercier sama yaay. Xam naa mi ngi jàkkaarloog télé bi di ko seetaan. Démb nee naa teel a la yeewu, comme da nga sàmm boo jullee fajar di tëddaat, teel a la yeewu nga seetaan sa doom. Moom itam maa ngi koy remercier. Des fois sax ma ne ko sax dama bëgg a jaar si beneen point, bàyyi boole ko ak mburaake, mais daf ma naan àggalin mburaake bi.
Ba pare.
Kon teg foofu sa loxo, parce que waajur moom lu mu la tànnal d'habitude mooy le meilleur. Mado, kon boo ko may mun a di la jox dig daje rek, xam naa léegi rek si réseaux sociaux yi. Noonu rek Mado, damay dem Gambia. Man waa télévision Gambia ñu ngi may seetaan, waa GRTS.
Xam nga rek, ndeysaan, boo jógee ko fenn ñu lay suivre ba tey, kon loolu fierté la ci man. Di nuyu sama xaritu bopp bi fa nekk di Fatou Saré Cissé, waaye di nuyu ki nga xamante ni mooy Mame Dieng général, Winifred Nicole, sama cousine, sama cousin. Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi GRTS, di la wax very big shout out. Sànq am na nag ku ma doon laaj, Mado, nee na ma nan la ñuy waxee xorompolle si anglais. And then dina la jox benefits yu bare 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 bare. Waaye nag boo leen di Google aussi, research dafa am stratégie, da ngay dem nga compare about six or seven affaires yoo xamante ne même chose la ñu wax. Mi ngi noonu Mado, di Oumy Ndiaye London, moom nee na mi ngi lay béggee bu baax a baax a baax.
Sunu xarit.
Oumy Ndiaye London. Maam Dieng mi ngi may wax naan xorompolle aussi, loolu état boobu dama ko tëboon sànq, nee na dafa baax si tension, high blood pressure. Dafa baax ci Bu yéeg surtout.
Bu yéeg wala buy wàcc? Ok.
Mooy high blood, Mooy bi kii hypertension bi.
hypertension.
Kon xorompolle kii nag par expérience la koy waxee, je pense, sama xalaat. Kon boog mi ngi noonu, Madous.
Alors ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom mi nga xamante ne léegi astuce boobu la joxe. Comme ni ñu koy waxee rek, toujours mêler l'utile à l'agréable, c'est très important, ndax loolu rek la télé di jëriñ. Donc daxawuñ fi rek di wax, mais dañuy gëstu, te heureusement am na ñenn ñoo xamante ne ñoom itam dañuy seetaan, ba tax na tout le temps boo ci teg dara na nekk lenn loo xamante ne dafa wóor. Ci noonu ba tey ma delluwaat Fuuta di nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di Thierno Bouna, moom itam di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Moom at bu soob mu dellusiwaat fi nga xamante ne moom moo di Fuuta, exactement ca Matam, pour waajal li nga xamante ne moom moo di jàngu waajuram bu góor boobee. Donc moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama xel demaat na ci beneen jigéenu jàmbaar bu tudd Awa Pen, moom itam Awa Pen Chignon, macha Allah, ci nañ ko gën a xamee, ma nga nekk ca marché HLM. Du ñàkk bés dinañ toog waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo di liggéey boobile lay def. Ñuy nuyu aussi sunu beneen doom boo xamante ne mi ngi tudd Mokhtar. Mokhtar moom it ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Donc sunu doom la. Waaye di jaajëfalaat bu baax kenn koo xamante ne moom bu fekkente tey nii laa mel rek, ginnaaw Yàlla moom la, Géey Njooro ba si bàcc tegg Balla ak Maram Balla. Yow yaa tax tiituma, ragaluma, ndax xam naa ne bés bu soob yaa ngi taxaw ci sa sijaada boobu di ñaanal képp koo xamante ne moom nga meññ. Kon yow itam dañ lay ñaanal bu baax a baax. Di naan nag may mun a moom rek moo siiw bàjjen may, waaye aussi les mburaake de maam aussi moom itam, donc maam Kumba moom itam sama yaayu bopp. Awa Gueye, est-ce que xam nga ni sama yaay moo fi dàq mburaake?
Ah, yow sànq bi kii indee mburaake, nee na nga sama ñoom yaay ñooy jaay mburaake.
Sama yaay moo tax bu ma gisee benn xale bu jigéen comme moom mu gëm boppam, sama yaay nag xam naa ne weesu na moom, defaraat ko ne ba mu baax ni ñun rek ñun ñooy jënd ca koñ ba ak xale yi. Donc mère Gueye neex mburaake moom itam, mbokk ndeyu ki nga xamante ne moom moo di Julie Dalmeda ak ki nga xamante ne moom moo di Tata Khady Gueye ak Mamaram Gueye ak ki nga xamante ne moom moo di Nafi Gueye. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Liberté 6 moom itam na ngeen fa dem jënd ci mburaake mi, parce que moom moo fi dàq mburaake. Mais nag bu leen fàtte jënd ci mburaake bàjjee na may yi nga xamante ne dafa am solo. Donc je pense qu'on arrive presque à la fin de cette émission. Donc damay bàyyi Awa Gaye mu tàggu, ñun itam ñu tàggu, joxaat leen daje incha Allah ci beneen seetu bi matinalement.
Mi ngi noonu, Mado, di leen jox dig daje ba jeudi incha Allahu ak beneen facette Awa. Xam nga mardi damay ñëw indi ay kii, sama biir waañ laay dugg rek. Bu ma jàkkaarloo rek ba ne ko tey yow yaay dem, parce que waañ bi lépp a ngi foofu noonu. Même sa góom sax mën nga ko fajee ci sa biir waañ. Kon boo ko waañ baa ngi noonu, nañu xoolaat bu baax a baax yi nga xamante ne mi ngi suñu biir ay waañ, dinañu jàppale lool. Jeudi nag incha Allah ma ñëwaat ci femme et santé. Dinaa wax ci santé, dinaa aussi xool benn femme bu brave comme Mado nu mu ko defee nii rek, daal di ko indi moom tamit, ñu daal di waxtaan, sargal ko ci li nga xamante ni ci loolu lay yëngu. Mado nag may remercier waa AG Luxe ci perruque bi ma takk nii. Mun ngeen leen a woo ci 78 455 91 91. Mun ngeen dem aussi follow suñu ay page yu nekk Instagram, Facebook ak TikTok. Nga daal di follow AG Luxe foofu noonu pour bépp xeetu baax baax. Mado, di once again di send a very big love to my GRTS family, to my Gambian people, foo leen mun ci nekk rek, my Senegambian people sax laay wax, waaye nag surtout yéen jigéen ñi nga xamante ne yéen a ngi si biir prison yi tey, yéen laay nuyu.
Alors di leen di jaajëfalaat bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne yéen ñii di mbokk téléspectateurs yi, restez tout le temps fidèles au programme de la Télévision Futurs Médias. Nii lay demee saa su nekk, moo tax saa yu ñu taxawee dañ leen di sargal bu baax a baax. Waaye wax nañ leen ko, saa yu lii lépp yembe rek, jàpp leen ni y a une grande équipe dynamique boo xamante ne et surtout jeune buy nekk ci ginnaaw. Ba tax na dama koy teg ci loxo ki nga xamante ne moom moo di Haj Malick, le grand réalisateur, accompagné aujourd'hui de son régisseur, ki nga xamante ne moom moo di Pape Samba Thiam, moom itam ce grand réalisateur, ak le preneur de son ki nga xamante ne moom moo di Tanor Mbuub Mbuuba Jali, ko koy bàyyu Yacine ak Joséphine, ak ki nga xamante ne aussi moom moo di Madiké, le grand caméraman, kooku nag caméraman waalo waalo yi, sans oublier Eva la Belle, kooku nag moom mooy awa buuru këram, ñaareel, ñetteel ba ñeenteel. Moom itam maa ngi koy bëgg bu baax a baax, elle fait partie de cette belle team. Ki nga xamante ne aussi moom moo di Ibrahima Diouf, Ibou Diouf, ndeysaan, léeg-léeg mu boole maak ay manquant kunkan yoo xamante ne, waaye loolu yëpp dama koy teg ci côté bi te xam ni moom c'est mon coup de cœur, c'est mon petit frère préféré. Dafa takk jabar rek boobu bi naax saay, mais xam naa dina racheter wu semaine prochaine. Yow, à tout moment dama lay jéggal, mais xam nga man lan moo ma dal? Ki ma gën a bëgg ci télé bi wala ki ma gën a bëgg biir cosaan, tout le temps damay jàkkaarloog moom, te saa yi ma ko gisee laaj ko turam. Madické, ki nekk sa ginnaaw tuddul ceer de Ron Arona bopp la jéeri du noonu. Donc Arona, maa ngi lay bëgg bu baax a baax. Waaye comme ni ñu koy waxee, côté bi ñu ngi fi nga xamante ne moom moo di cosaan, waaye fële ca régie ba fi nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias, maa ngi leen di big up toute l'équipe qui est là-bas et surtout teg ko ci loxo Madame Ba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mais Guissé Para, namm naa la, I love you so much et vraiment un grand merci, une grosse, énorme félicitation à ki nga xamante ne moom moo di Khadija, parce qu'elle se tue comme pas possible. Tey moom moo nekkoon sama oreillette, jàpp leen ni muy man muy Awa Gueye, elle se donne à fond depuis tout à l'heure. Un, deux. Donc vraiment, big up à toi. Il faut aimer ce qu'on fait pour te donner, pour que tu nous donnes tout ce que tu nous donnes, pour qu'on le donne aux téléspectateurs. On t'aime Khadija, et puis on vous aime. On reste connecté avec les programmes de la Télévision Futurs Médias. Bu leen fàtte aussi seetu bi bu ci kanamee ak Alima Patatoy. Alors elle, je l'adore. Et puis un heureux ménage, Awa. À Amina Poté.
Ah yeah, wax nga dëgg.
Elle est en France présentement wala dem na Amérique, xaw ma.
Ah, en tout cas man dinaa ko xool parce que maa ngi koy topp.
Alors Amina, en tout cas ñu ngi lay souhaiter un heureux ménage. Yal na leen Yàlla jubale, may la njaboot bu barkeel. On te souhaite tout le bonheur. En tout cas maak Awa ak keneen ko marié wul, ñi ngi xaar suñu xët. Waaw, ñun dinañ la koŋ si, mais yow na nga ñu xët ndax ñun itam ñu dem. We love you.